بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما سهلت علينا الأزهر الهروم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما سهلت علينا الأزهر الهروم.
Ci jamono bu bëri ay yëngu-yëngu, kenn ku nekk tànn togg ay coono ak génn sa alal jëm ci li la ko jaral, ci la taalibe yi murit yi di waa kër Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat tànn seen yëngu yépp jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Ba tax na dibéeru tey di 5 fan ci weeru avril, ñu bàyyee ko ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi, ñëw fii ci Manaarul Xudaa, fas yéene déglu ay kàddu yu leen di delloo ci seen borom subhanahu wa taala. Ñuy ziare nag jëmm ju mat a ziare, joo xam ne àdduna sépp dégg nañ aw turam ci dénkante dëgg, dénkante muñ ak jàngale yoon wi nga xam ne mooy yoonu ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Kii di Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, sanc fii ci Manaarul Xudaa ngi di fi liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi. Àdduna sépp xam ko ci njubam, ci dëggoom, ci pasteefam, ci yitteem ak bëgg lu baax ak di ko jàngale ak di ko tasaare ci mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp. Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, njàngaleem yépp di Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yitteem yépp ci lu jege ak ci lu sori, kenn ku nekk xam ne mooy lépp loo xam ne dina jëme lislaam ca kanam, dina gën a taaral itam njàngale mi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, gannaaw ba mu toggoo ak ay coono ak ay mitit ak ay jafeñ-jafeñ, jàmmaarloo ak tubaab bi rek yépp rek ngir lislaam mën a féete kaw ba faw, ngir jaam ñi ak taalibe yépp mën a xam seen diine, mën cee teg seen tànk. Ba tax na Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, gannaaw ba nga xam ne Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Touba toqi na ko ci loolu le, yar ko, ànd ak moom 13 at, def ci moom lu bare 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 loo xam ne taalibe yépp ak waa àdduna yépp dara umpatu leen ci. Ci la moom itam yitteem yépp ci lu jege ak ci lu sori, jël tànkam rek teg ko foofu ko Serigne Saliou Mbacke tegoon, muy foofu ko Serigne Touba tegoon, ci di dimbale jaam, di leen xamal seen diine, waaye itam di dox seen diggante ak lépp loo xamante ne mën na leen a xañ ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala.
الله باق خديم لا يشابه ما بالبل يقطر والمفرد العلام. ومن يسالس فريدا مالكا صمدا فجاهل ويلاقي كله الألام. أنتم خيار أسارى للعين معا صم وعمي كذا في الألسن البكام.
Di yar jullit ñi, di yar taalibe yi, te seentul ci ñoom lenn lu mooy ñu tege ci siraatal mustaqim, seentul ci ñoom lenn lu mooy ñu amee ay jikko yu rafet. Ba tax na kon taalibe Maoul Hayaat yi, seen yitte ci lu jege ak ci lu sori mooy làq ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Ba tax na kon ci bés bii di 5 fan ci weeru avril, nit ñi bëri ci àdduna si yépp di dagg ay paas ak jël seen alal ak jël seen yitte di ko jëmale ci leneen du wute ak ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Ñoom ñi suñu borom dimbale leen, defal leen tawféex, ndax Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke da daan wax ne ku ñu dimbale rek moo am, waaye jàmbar amul. Waaye taalibe murit yii di waa kër Cheikh Ahmadou Mbàkke Maoul Hayaat, ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala la ñu amee. Ba tax na seen yitte ci lu jege ak ci lu sori mooy fu mu sori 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 sori, lu coono bari bari bari, xooluñu ci lenn lu may ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala.
والغمام يا ليت قومي في ذا اليوم قد علموا بكونه ليائس أني مع الأمام. قد كان لي والله شكري ومحمداتي وأن فؤادي والجسمان والقلم له شكري بقرآن أراتله من ساعتي الارتفاع وهو لي واللام.
Mbokk yi, gannaaw bi nga xamante ne am na ñoo xam ne fanaan si nañ ci gaaw gi ci 4 fan ci weeru avril, am ñu bëri ci mbokk taalibe yi ci suba gi ci dibeer gi ci la ñu bokk daje fii ci Manaarul Xudaa. Mbooloo mi nag takku takkin woo xam ne kaar yi ak li nga xamante ne moom mooy auto particulier yi ak minicar yi bokk daje fii. Mbokk taalibe yi bàyyeekoo ci diwaan yi nekk ci réew mi yépp ñëw bokk daje fii ci Manaarul Xudaa ci 5 fan ci weeru avril ci atuma 2015.
La ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah.
نساك تمول الراس سخد المثاله وواجهني الدنيا وأخرى جماله. نبات الفرا لله جل جلاله بمدح الذي أمدى وزاد حسنا يرود بجاه المصطفى الله لزمان عليه من الباخل سلاما وعيسو أن يرود بجاه المصطفى الله لزمن عليه من الباخي سلاما وعيسو أن يقيني يقيني شاك في سر والعلن ولي خاد ربي بن بالبسر والأمل يميني عليها دي نخات يريسنا شفيه كفاني دون در ذوي البهي. تريت بأني كي يسل بانتباهه وأني ريان بأصفى مياهه. توالي إلهي بعد سيري بجاهه ولي بان خير سائر بعد سباهه. طويت طريق القوم وقت امتداهه ولي قد خدا الحاجات بالروض والبسط.
لا إله إلا الله.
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 بربي من كفاهم بنعمته وقلت وخير الخلق كل ورحمتي. قد انصرفت لله ياتي بخدمتي لخير الورى من قاد لي أفضل العتق. دعاء استجاب الله وبسرا لمعتدي وأبدي لوجه الله يا قل معتدي. دعني إلى مدح المخفى محمد إتاهات رب المرسل بذوي رسدي.
أنا لي الباقي أجال الفضيلة وينهو لخير رداه الرسيلات. أقول للمختار تلو جميلتي سراجا لقومي بالعلوم الجليلات. أطيع إلهي خادما للوسيلات محمد الكافي البليات بدرئي. طفقت أنادي المصطفى ذات دبي وقد زاز الأعداء أهل تجنبي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri TV nekk fee ci diwaanu Amérique, ñi ngi fii tey ci Mbarasaan. Comme niñ leen ko wane woon léegi, ñi ngi jàkkaarloog ñi nga xam ne mooy sëñ Modou Mbacké, nekk kenn ci waa Mbarasaan. Wax dëgg Yàlla, ku ko xam-xam ko ci diine ak lislaam. Ñu ñëwoon nag doon ko taataan si ay kaddu ak leeral ci maanaam ni nga xam ne moom la ñuy dunde ci jamono ji. Sëriñ bi, ñu bëggoon a xam maanaam lislaam, alxuraan, maanaam nan lañu koy tàggate ci ndaw ñi. Loolu lañ ci bëggoon a am ay leeral, mooy alxuraanul karim.
Cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Di ko tuubal mbooleem suñuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Tey ñaan mu nangul nu mbooleem suñuy yiw ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Di ko ñaan mu dolli noo xiir ci lépp luy sabab ngërëmam, te lépp luy sabab meram suñu borom dox suñu diggante ak loolee. Di ñaan ngërëmam ak leeram ak xéewalam ak muccam, Yàlla bu mu deñ di dottiku ci jaamam tey ndawam yonent bi. Di ñaan ngërëmam ak leeram, Yàlla bu mu deñ di dottiku ci Mawlana Seyxina al Xadim. Maa ngi nuyu bokk yi nga xam ne noo ngi ni seetaan wala ñu ni déglu ci Mafatihul Bichri TV. Di ñaan jumtukaay bii nga xamante ni da ngeen ko def ngir liggéeyal ci Serigne Touba, ngeen daje ceeg ngërëmam, te fu ngeen bëgg mu yegg fa it, sama borom yeggale ko fa. Mafatihul Bichri, caabi mbégte. Man ngaa wax bayit woo jël caabi mbégte la, bu ko nit ki sellalee mën na ko ubbil mbégtam àdduna ak moom alaxira. Waaye man ngaa wax it araf woo jël caabi mbégte la, bu ko nit ki sellalee te teewlu ko teewlu ko ca war. Noo ngi leen di dalal fii tamit ci daaray Manarul Huda, di daaray bokk ci jenn ci daaray Serigne Touba ju mu jaarale ci loxol Serigne Saliou, nu nekkal ko fii. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Li nga laaj nag, ndaw ñi ak alxuraan, naka lañ leen ci war a yare ak naka lañ leen ci war a taxawoo ak naka lañ leen ci war a saytoo, loolu da day mel ni mooy lépp, mooy lislaam, ndaw ñi ak lislaam. Ndax lislaam mooy alxuraan. Alxuraan moo war a njëkk, moo war a mujj ci jullit bi. Ndax ni sëriñ bi waxee ni gone gi ci daara ji su nee baa, suñ boroom bind ci moom ak denc sawara, bind ci ki ko neel baa ak denc sawara, bind ci ñaari waajuram ak denc sawara. Ku ne xam na ni loolee ki la ko defal kooku, boo dajalewoon àdduna ak li ci biiram jox defaloo ko dara. Bala nga ko woon a xam nag ci misaal, sawara moom du lu ñuy misaal ci tar, ci tàng. Waaye tey feebar rek su daloon nit tey, am na feebar yooyu bu daloon nit, am na hôpital tey boo fa demoon, boo fa fekkoon milliardaire bu tëdd, am na tawat ju ko dal joo xamante ni mën na laa wax ni li ma am lépp ci àdduna mën naa la koo jox te wér. Tawat rek laa la wax de, waxuma la nga nekk ci sukuraatu dee, waxuma la nga nekk ci biir bàmmeel, waxuma la nga taxaw taxawaay bis pénc ba, waxuma la nga war a jéggi siraat, waxuma lay téere yi di rot, xamoo ci ndeyjoor lay dikki, xamoo ci càmmooñ lay dikki, njàqare yeeg tiit yooyu ak tartar yooyu yëpp Jëlale naa la ko ndax dikk gut nga war a jéggi siraat, xamoo day jaam bi day rot ci sawara wala day dugg aljana. Kon fi nga xamante ni soo fa tàmbalee, ki ne la neel baa sa doom ji nga fa yóbbu baa, su ko waxee suñ borom bind ci moom dajji ab gentam ca sawara, ñaari wayjur yu ko jur suñ borom dindi ci ñoom seenub gent ca sawara, ki ne ko neel baa suñ borom dindi ci moom ab gentam ci sawara. Boo tàmbalee woon foofu képp doy na. Waaye nag dafa laaj nag topp ba tawféex jooj yi nga xamante ni sabab na bi mu nee baa suñ borom def ko, nga fexe tawféex jooj yi sax, leer googu yi mën a sax. Loolu mooy di tàggat gone gi, di yar gone gi, di tette gone gi. Loolu nag munta wér ci nun jullit ñi ci ludut lislaam bi nu suñ borom indil daf noo gënal lépp. Ludut ni li yonent bi jàngale ni nit ki na jiital liy des ci liy jeex muy àdduna. Ndax léegi way jur yu bari da ngay tàmbali di jàngal seen njaboot, ñu dem ba xaw a dëgër tuuti, njariñal àdduna la ñuy daal di yàkkamti ci moom, dañ cey daal di fexe génne. Te fekk jàng bu nit ki jàngee alxuraan, biir njàng mi dafa war a ànd ak yar. Te nit ki suñ defee ci moom alxuraan, defaru na defaru goo xamante ni bu ko Yàlla dimbilee yàqu mën na caa bañ a tee toog. Te àdduna tey bu fekkonte ni ñi ngi tànqe ci alxuraan ko sotti ci nit ñi ak defaru mën a am, police ak gendarmerie ak tribunal ak yépp néew ma du mën a ñàkk, waaye dana néew lool. Ndax xëy na doomu aadama suñ borom daf ko bind ak matadi, léeg-léeg ay faay di am, waaye faay yay am yaakaar naa ne bala yegg foofa borom jikko yi rafet yi ñi defaru, ndax nit ñi sutaante nañ ci jikko yi rafet, waaye su boobaa ñu gën a rafet jikko danañ mën a lijjanti loolu ci leer gi ñuy tànqee ci alxuraan, ci war a rafetal seen jikko, ci yar bi ñuy yar nit gone gi ci alxuraan ba jikko mën a rafet ba mu doon mag. Su boobaa yaakaar naa ne danañ mën a lijjanti loolu ci lu dul ñuy dem foofa. Kon taxawaay yi war a am ci jullit bu mu man di doon, yëg-yëg bi mu war a njëkk am ci jullit bu mu man di doon, mooy mu xam ni alxuraan mooy leer sunu boroom gi nga xam ni moom la ñu war a jiital ci sunu dund, ci la ñu war a teg ci sunu bakkan ngir ñu mën a am defarug tey, mën a am defarug ëllëg. Ndax alxuraan boo ko xoolee, mbooleem melaw yi jariñ nit suñ borom daf ko cee def digal nu ne ca, mbooleem melaw yi lor nit suñ borom daf ko cee def digal nu wattandiku ko, mbooleem yoonu masa nit masa aw ba am ngërëmal Yàlla, yoon wa ko ko may dafa nekk ci biir alxuraan. Mbooleem ku masa dajeeg merom suñ borom it, la sabab mu dajeeg merom suñ borom it, alxuraan daf koo def bëgg ñu wattandiku ko. Waaye ku mas a am ngërëmal Yàlla it, la ko ko may suñ borom daf koo def ci alxuraan it bëgg ñu mën a dund loola. Kon nit ki buñ ko yaree ci alxuraan rek, mooy addunaam jag na, alaxiraam jag na, digganteem ak borom jag, boromam jag na, digganteem ak moroomam jag na. Waaye loolu lépp nag mënta wér ci nun muy wayjur yi, ndax xale moom xam nga ba amee juróom-ñaari at daanaka amagutuk tànn. Kon wayjur yi moom lam war a njëkk a def mooy fexe ba doomam alxuraan njëkk ci, ndax dunduk àdduna dafa gàtt, te li nga ci yàkkamti lépp xamoo ndax da nga ci jotam déet, boo ci jotee it xamoo ndax da nga ko jariñoom déet. Kon li ñu war a njëkk a def mooy yar gone yi ci lislaam. Foofu ma tàmbalee nag, bu fi yemoon dong mu doy ci neel baa ji rek, waaye nag nu xam ne alxuraan mooy li nga xamante ni mooy sunu yoon wi nga xam ne mooy tax sunu àdduna jag buñ ci jaaree, suñu àllaaxira jagit buñ ci jaaree.
Waaw sëñ bi, kon dégg ngeen ni ko sëñ bi waxee ci alxuraan, ni mu leerale maanaam alxuraan ak ndaw ñi. Kon dañuy jàll ci benn bayit bu Sëriñ Tuubaa wax, ñu koy wax Tuubaa li abdin muridin saahi dihin lawmo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Maanaam nu gis ne li ci ëpp dañuy bëgg di jàng kese yem ca, te suñu jàngee xasaayit, ñaari xasaayit, ñetti xasida, commencé maanaam bëgg a ceex, maanaam bàyyi benn bay kii ba lan mujjee wax muy xidma ga. Te xidma dafa ànd ak maanaam li sëñ bi digle, li Yàlla digle, maanaam te suñuy xëccu dañuy bàyyiloo nit ñi li nga xam ne nii mooy njabootu sëriñ bi, maanaam dañuy xëccu jëmale ci seen bopp, maanaam bëgg ñu leen di topp te ñoom duñ topp kenn, maanaam bëgg ñu jokk ci kenn. Soo xee nu naan Yàllaay suñu lépp, maanaam ñooñ nga xam ne yoon woowu noonu lañ jël di ko doxe, maanaam yan tegtal ak yan leeral nga mën a andi ci loolu?
Yoon wi day la ko sëriñ bi tàmbalee woon, doon ci yare, yar ci ñi nga xamante ni ñoo njëkk ànd ak moom, Cheikh Adama Guèye, ña nekkoon ak moom ca daara ja, sëñ Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Ibrahima Fall, ba nga ñëw ci doomi baay bi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon génn kër, ñu jox ko seen bopp te Yàlla tax.
Noonee ko sëriñ bi tàmbale woon ci yar moo cay jariñee ba tey. Ndax ñoom ñooñu kan nga xamante ni ñoo jamonante woon ak sëriñ bi, ñu ngi doon jàng alxuraan, sëñ bi yar na leen ci. Ñu ngi doon jàng xasiida, sëñ bi yar na leen ci. Waaye luñ mas a am ci lu baax, kenn mësu koo ñemee téye, sëriñ bi nga ko daan yët. Ku ci mas a am fas bu baax, da nga naan lii de sama sang ba képp moo ko yellool. Ku ci mas a am lal bu baax, da nga naan lii de sama sang ba rek moo ko yellool. Lu ci waaye mas a am ci lu baax, sama sang ba rek moo ko yellool. Kon jàng xasiida ba jàpp ni wëratoo am ab sëriñ, déedéet. Tuubaa li abdin muridin saadixin lahu, moo noonu nga ko waxee. Soo dajeek sëriñ bi wala ku nekk ci ron sëriñ bi, sëriñ bi defar ko, joxe ndigalal ñu topp ko, kookee la lay jariñ ci moom yépp ngay boole. Ndax cofeel munta wér ci jëf dëggalu ko. Cofeel goo gis jëfu koy dëggal. Bala nga ko woon a xam nag ci lu la jege nga doon bëgg soxna, saa soo demee rek won ko ni ko daal man daal bëgg naa la, te doo fa bàyyi dara, duñ mën a dëggal ni yow miy bëgg gi ngay wax wér na. Ndax tey kat fi mu ne da mag ñi bu ñu la daan yar sax dañ lay wax ni la booy bëgg soxna da ngay yóbbaale dara, soo nuyoo nga bàyyi ko fa, ndax loola bàyyi ga nga ko fay bàyyi dafa am lu muy firndeel muy bëgg ga. Kon di jàng xasida ba defee ne yow wóoratoo am benn sëriñ, wala ngay jàng xasida ba doye di njabootuk sëriñ Tuubaa gi, su boobaa sëriñ bi nga doye dal, su boobaa sëriñ Tuubaa nga doye dal, doye di loo leen. Nit ki munta ñàkkub sëriñ, ndax sëriñ bu ma wax ne ku ñooñu fu ñu mën a sukkandiku rek andil leen sëriñ bi bayit bi mu wax ne képp koo xam ne ñàkk na sëriñ bu koy jubal, saytaane mooy sëriñam. Ndax dafa am foo xamante nit ki bu fa tollee dafay soxla ku téye loxoom. Kii téye sa loxo nag day xam yoon wi, dox na ca yoonoo ba àgg ca, xam li ciy pakke, xam li ciy doge, xam li ci nekk lépp. Foo ca àgg soo amee ak jaaxle boo ca jokkoo ak moom dana ne nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Loolu mooy tax a mucc. Mooy tax nit ki sëriñ bi bi mu nee ku ñàkk ab sëriñ bu koy teg ci yoon, saytaane moo di sëriñam. Mu wax ni képp koo xamante ni bëgg ngaa yegg ci Yàlla, na nga jàpp ci sunna yonent bi, waaye na nga wutit sëriñ boo xamante ni dana la teg ci aw yoon. Loolu ku ne xam na ni kon munta ñàkk. Sëriñ bi nag bokk na ca jumtukaay yam lay jox, mën na lay tuddloo Yàlla, mën na lay jàngaloo xasida, mën na lay jàngaloo alxuraan, mën na lay liggéeyloo, mën na lay naafilaloo. Kenn ku ci nekk moo xam yoon wa muy jaar ba la bëgg ci moom mu mën ko am. Su boobaa nag yoon woom la jaarale, boo ci jaaree te wàccoo ko, boole raxoo ca dara, la nga bëgg da nga ko am boo dajeeg waaja. Kon nag xawma nag loo tuddee ñuy jàng xasida ba mu yàgg ñu defee ne ay seex lañ wala déet, waaye seex moom buñ nee diw ab sang la rek mooy koo xam ne lépp manis na koo roy, waxam, jëfam, meloom. Boo gisee sëriñ bi daan seexal ay nit, turu seex léegi niñ koy firee dafa bokkut ak la ko taxoon a jóg. Ndax seex du caagéen mooy ma toog fii rek di moodu ajara ci kaw nit ñi ne groupe fi suuf di sukk karaam di yëkkati seen alal di ma jox. Déedéet, seex moo di sëriñ bi day fóot na sa xol bam set wicc, nga xam ne lépp luy génn ci aw yiw lay doon, lépp looy wax aw yiw lay doon, te képp ku la jege nga mën koo wàll loolu. Nit dana baax te du tax moo mën a baaxal, ñu baax ñu bare ngi fi, waaye baaxal nag moom meneen mbir la. Baaxal kooku meneen mbir la. Sëriñ bi nag dalay baaxal nga yegg ci di baaxle, mu samp la fi béréb, xam na ni fii mu nekk ñëpp mënuñoo dox jëm si fi, waaye mu ne la kat ak ku nammatee jóge Kawlax kat diwa nga fa, yamal ci moom, li ngay wut lépp soo ko royee da nga mel na nga war a mel. Nga war a jóge Kër Mbay Faal, mu ne la ah diwa nga fa, foofa kat bu kooku kat boo royee ci moom na nga war a mel lépp mu ngi ci moom. Fekk kooka defe na ci moom diir boo xamante ni wóor na ko ni kii ku ko roy rek la nga bëgg lépp da nga ko am ci jikko ju rafet, ci melo rafet, ci doxin wu rafet. Loolu mooy seex. Seex mooy koo xamante ni soo takkook moom li la tëwoon ci baax lépp da nga gis mu di la yomb, li la tëwoon ci wattandiku safaan lépp da nga gis mu di la yomb. Boo daan wax ab safaan it da nga nemm ko ci sa bopp ni man day loola wàññi ko na ci man. Soo doon néewal am njàngum alxuraan it da nga gis ni man mii day léegi gën na maa farlu ci jàng alxuraan. Su fekkente ni daawoo jàng xasida it da nga gis ni man mii day léegi nii ma bëgg xasida yi bëggee ma ko woon noonu. Boo nekkoon koo xamante ni da nga daan dem fudut noonu it da nga gis ni man mii day bi ma taxaw moom ak léegi fa ma daan dem yëpp bàyyi naa ko. Nga xam ne yow li lay yëgal sax dolleeku du moom lu muy toog di la ko wax.
Ne la mën a diw nii la Sëñ Tuubaa def ci man, wala sa maama àndoon ak Sëñ Tuubaa, déedéet. Waaye li ngay yëgee ci moom, boo jonjoog moom nga koy tàmbali di yëg. Bis ba nga njëkkee dikke ci moom, da nga yëg ci jataayam loo xam ne dana la wóor ne ba nga juddoo ba te yëgagoo lii ci jataay bii. Boo toppee loola nag di dox nag, foo xëyee gis loola di jëm kanam, foo xëyee gis loola di jëm kanam, dana la wóor ne yaa ngi siraatal mustaqima feek jógoo ca woowee yoon. Waru nag dafa bari, te yooyu yëpp sëriñ bi daf ko indi ci Masaalik. Te xeet yi wor nit it bari. Yàlla nanu ci suñu borom bokku musal. Ndax noonu mu ko waxee rek, nit dana waru ci mbooloo mu ko jublu, nit dana waru ci aj Màkka yu bari, nit dana waru ci joxe alalam ju bari, nit dana waru ci di jihaad ci yoonu Yàlla, nit dana waru ci xeet yu bari. Waaye nit ki li lay xamal ni yow bokkoo ca ña waru mooy benn yëg-yëg. Soo demee ba amatoo benn yëg-yëg ci sa bopp, sa lépp Yàlla rek nga ci yëg, yëg ni yow amoo bay def, su boobaa defaru dikk na. Ndax dootoo mën a teggi sa bopp, ndax yëg nga ni du yow. Boo doon jihaad doo yëg sa bopp, boo doon joxe da ngay yëg ni yow amoo bay joxe. Xeet yooyu yëpp nag, nit ki feek demul ba far boppam, teewal Yàlla ci bopp, ci nga xam ne Yàlla rek mooy teew, feek demagul foofu rek ak defaru du mën a am. Loo man di jàng xasida, loo man ci jàng Alxuraan, loo mën ci tudd Yàlla, feek yaa ngi loo mën a tabe tabe, feek yaa ngi gis lu toll ni dee day we ci sa bopp rek, booy boo xoolaat sa bopp. Te gis nga li gën a jafeñ fii may wax ak yow nii mooy dox jëm ci Yàlla. Ndax sëriñ bi daa wax ne nit ki feek demut ba yemale doon suuf, doon suuf laa la wax, nga yemale ko urus, nga tibb nii sa loxob suuf, tibb nii sa loxob urus, nga yemale leen ñoom ñaar képp, demagoo fenn. Loolu nag nii ma ko waxee, naa ci natt sama bopp, nun ñëpp nañ maase kenn ku ci nekk natt ci boppam ba xam noo nga ca yoon wa wala nekkunu ca. Kon nag nit ki moom li mu mën di def rek, feeg mi ngi gis dara ci boppam rek, demagut fenn. Ndax jaamu Yàlla, ni ko ku baax ki waxee rek, lu mu bari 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 mën naa yàqu ci benn gennee ko rek. Nit ki lam defoon lépp mën naa yàqu. Saa soo gestoo li nga defoon lu tamit dee day yëg ni def nga dara rek, suñ borom sippi na say jëf. Kon li nu war nun ñëpp mooy futtiku doon ay taalibe, bañ a rëy, woyof toy. Ndax gis nga nit lu man di am ci kaw suuf, na xam ne Yàlla ndoolee na nga fa. Li Sëriñ Tuubaa wax ni li la ne fa Yàlla lu des la, du wàññeeku. Xam nga boo doon wax jàngkat yi, wa maa indallahi baaq, la Yàlla la fa la nekk fa Yàlla luy des la. Waaye gis nga Yàlla ni ma la mën a misaale, son bii ngay jël, boo noppee mën nga koo partager ay millions yi doomu aadama te du tee nga amee ko, du fi jóg sax. Géej day yokk waaye wàññeekuwut. Tefes goo man di dem, tefes ga mi ngi jël kër yi. Suñ borom nag noonu la mel. Te loo ci man di am lu mu rëy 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 ba nga naw ko, xamal ni man amaana sax yow asakaam sax wunu la dara lu toll ni dee day wa sax wunu la ko ci boppam. Mooy tax nit ki fi nit ñi rawante dëgg mooy woyof ak tabe ak nangoo jéggale ak nangoo jéllale ak rafet jikko. Nit ku man di doon mu lay wax dara ci Yàlla, nga gis ko du jéggale tooñ, boole ca di wattandiku ak tooñ, nga gis ko muy gis dara ci boppam, nga gis ko muy bëgg gis leen ma ci lu mën a doon, nga gis ko muy toog fenn di tudd nit, dese naa xam sunu borom. Yàlla moom ku lu ko gën a jege rek moo lay gën a rafet jikko. Yàlla moom nattukaay ba gën a wér ci góor Yàlla yi kum ca man di doon, ka la ca gën a rafet jikko rek ak ci taalibe yi mooy ka nekk ci digg yoon wa. Sëriñ bi nag loolu wax texe ñeel na ñiy liggéeyal gaa yu baax yooyu yi lam njëkke dong doon ko doy na soxla. Tuubaa li xabdin, xabdu dong ab jaam rek suñ ci bëggoon a nekk mën nañ cay yendu fanaan ci xabdu rek. Ndax xam nga suñ borom ba muy tagg jaamam boobu nixmal xabdu innahu awaab, loolu dong buñ toogoon di ko firi la tax mu ne ko nixmal xabdu innahu awaab, nattu yam ko jaarale ci mu muñ ko, ñàkk alalam jëpp fekk muy ko nit ña toppoon, mu xañ ko nit ñëpp, mu amoon alal mu xañ ko alal jëpp, mu amoon ak njaboot mu xañ ko njaboot jëpp, boole ci teg ko ci yaramam tawat joo xamante ne àgg na ci sax yi di ko wat watee ba cëb sën, mu di ko muñ te Yàlla tax, mu àgg ci sax yi di lekk bay lekk làmmiñam, nga xam ne Seydina Jibril ñëw na di ko nuyu fayu ko. Ndax lan? Am na sax wu nekk ci làmmiñam woo xam ne mi ngi lekk te bëggut ne wax sax wi di rot, mu mel ni moo ko xañ boppam. Sax yi nga xam ne ñi ngi koy lekk bu wadd day jël tegaat ci kawam ne lii kat Bernde laa taabal ju leen Yàlla di berndeele laa. Da ngay seet kooku fi mu egg ci Yàlla. Moo tax laata moo jot ci nixmal habdu, da ngay xam fi mu agsi, door a jot ci nixmal habdu innahu awaab. Kon nga xam ne Yàlla, képp ku ko bëgg a yombal rek yombut. Yàlla jafeñ-jafeñ rek la àndal. Ni yonent bi waxee ni ki ñëw ne ko man de ku bëgg Yàlla laa, mu ne ko siinul nattu ak fitna. Kon xabdu boobu rek daanaka fexe ba àgg ca rek doy na. Xëy na nag manees na ko firiwaat it meneen firi muy ñaar, nga xamante ne xëy na ñu doye di ba mel ni man di door a jóg dem taxokkee. Beneen bi ci des, beneen bi ci des mooy ñi nga xam ni dox nañ ba àgg ca àgguwaay ba. Waaye fexe ba doon boobu jaam rek nga def ci murit, dolli ci murit, ndax wasful muridi tarkuhul iraada li wasi man yafalu ma araada. Fexe ba yow lu Yàlla def mu neex la rek doy na soxla. Dëggalit yombut, ndax nit ki mën naa jàppe boppam ku dëggal te nga natt ko ci nattuwaay yoo xam ne da nga xam ni kii du ko dëggal, ndax nit ku dëggal dara du ko mën a yëngal bu demee ba dog yoon wa. Te ñoom it dëggal leen it lu jafeñ la, ndax daf laa waxoon it ay sart yoo xamante ni ca ngay jaar. Muridin saadixin lahumo bi xidmatin, ci nga di leen liggéeyal ci saw ñaq muy sa alal, ndax ñooñu sëriñ bi wax it loo leen def da nga gis fañ la ko defal ci lislaam ci lu wér. Sopp te sopp nag mooy baat bi nga xam ni bu saxee ci nit ki dara duutu ko lor. Ndax boo xoolee ñeent sart yi nga xamante ni moom la waxoon ni noonu la taalibe bi war a doxee, ba ci njëkk mooy dëggu ci bëgg sëriñ bi. Dëggu ci bëgg sëriñ bi su wéree ci taalibe dara duutu ko mën a teeloor. Ñaareel ba mooy topp ay digalam. Ñetteel ba mooy rékki sag tànneef. Loolu it lu mat a bàyyi xel, rékki sag tànneef nga xam ne yow genn tànn duutoo ko amati. Sëriñ bi moo lay tànnal lu mu man di doon rek, yow dootoo ci am ak tànn. Ba ko ñeenteel mooy ñàkk a gaaral, donte ci sa biir xol la sëriñ bi wurta wax wala mu jëf loo naan lu tax ci sa xel wala ci sa xol, waxuma la làmmiñ de, lu tax mu def lii wala lu tax mu wax lii. Kon ñeenti sart yooyu sëriñ bi wax, benn boo ci jël bu ne rek matale xàq ya jafeñ na, waaye nag képp ku ko matale nag Tuubaa googu daal di dikk, nga am texe ak àdduna, am texe ak àllaaxira. Waaye daal ñu bañ a waru, nañu jàng alxuraan, nañu jàng xasida, nañu tudd Yàlla, nañu bëgg sëriñ bi bëgg gu wér, di ko liggéeyal liggéey bu wér, te njaboo tamit ñu wormal leen te fonk leen te jàpp leen. Buñ jàpp ni xasida mën naa wutub sëriñ, déedéet, xasida munta wutub sëriñ. Fa nga jàpp ni daal dana ko mën a wuutoo ci waxi sëriñ bi mooy in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nasa xiyaaru salafi, te loolu defe naa ne yombut.
Kon dégg ngeen leeral yooyu sëñ bi andi ci laaj yi nga xam ne moom lañ ko doon laaj ngir askan wi. Di leen fàttali ba léegi yéen a ngi ci seen télévision Mafatihul Bichri TV nekk fële ci diwaanu États-Unis, nit ñi di ko jàppe ci àdduna sépp, fii ci Sénégal nu koy jàpp ak Afrique nu koy jàppee ci internet bi. Kon sëñ bi, xanaa sunu laaj bu mujj mooy danoo gis ne jamono ji dañuy faral di wax naan jamono gi dafa yàqu. Léegi nu bëgg a am ay leeral ci jamono ji moo yàqu am nit ñi ñoo yàqu. Waaw, léegi question boobu mooy bi njëkk bi. Bi ci topp mooy nuy laaj soxna yi nga xam ne Yàlla da leen a xiirtal, sëñ bi da leen a xiirtal ci xasida, maanaam nu jógtee ko lool di ko jàng nag. Waaw, nu koy jàngee, maanaam loolu lan nga ciy indi ci ak soññee ci ñoom, ni nu koy war di jàngee ak fi nu koy war di teewloo yu ci demee noonu.
Jamono moom yàquwut, yàqu-yàqu bu amee rek ci nit ñi la. Jamono moom nii mu mas a mel ni la mel naka jekk. Jant bii di fenk ba fi suñ maam aadama nekkee ci kaw suuf ba tey mooy fenk aka so. Weer wii di feeñ ba fi suñ maam aadama nekkee ci kaw suuf ba tey weer wi moo fi ne. Suuf si ñuy doxit mooy suuf si fi nekk ba tey. Fuñ nee jamono baax na daal ña fa nekk baax, fuñ nee jamono mel na ne nit ca ña fa nekk la.
Li daan baaxal jamono nag du fi jóg, ndax téereb Yàlla baa ngi fi. Bi fi téereb Yàlla bi nekkee it, Yàlla moom faw muy indi ay jaam ci kaw suuf yoo xam ni képp ku leen jege di leen déglu da nga defaru. Nit nag bu defaroo du lore, te ku ko lorit mu jéggal la te Yàlla tax. Du jël alali kenn, du tooñ nit ci deretam, du ko teew nit ci alalam. Ndax nag nun bëgg nañoo jaar ci yoonu defaru, loolu kay mooy wax bi. Waaw, waaye li daan defare moom, ñu baax ñi ñuy tudd ñépp tey, yoon wu ñu jaaroon ba àgg ci Yàlla, fu ñu mënoon di àgg ak daraja juñ mën di amee judut ab yonent nga xamante ne Yàlla moom moo koy fàgguwaale nit ki. Du doon ci ndeyam, du doon ci baayam, coobare suñu borom la ak ngëneelam mu jox ko ko. Beneen cër bu nit di fàggu ci Yàlla, yoon wa ñooñee jaaroon ba àgg ca Yàlla, yoon woowu ba ñuy dem yóbbaale wuñ ko. Ndax ni ma koy waxee waxtu ne, ñoom fañ jëm kërug fay la. Kërug fay nag doo fa yóbbaale jumtukaay ya nga doon liggéeyee. Tey boo demoon, boo doon dem ca banque ba di fayu, saw carte nga yóbbu wala nga yóbbu say loxo ak kayit wu firndeel ni yow mi ko doon nga liggéey. Waaye jumtukaay ya nga yore woon ca sànc ba doo ko garang-garangee di ko yóbbu ca banque ba. Ah, ca sànc ba nga koy bàyyi, ñay liggéey ñooy soxlawaat yooya. Waaye yow moom, yow muy fayu moom soxlaatoo loola. Kon nag gaa yu baax yi fi jaaroon ba yegg ci Yàlla, yoon wi ñu jaaroon ba àgg ci Yàlla mi ngi fi. Day yoon woo xamante ni nag du neex mukk, ndax dafa bari ay nattu, dafa bari ay gàllankoor, dafa bari ay fitna, dafa bari ay coono. Képp ku cay dox, faaw nga woy, faaw nga dëggu, faaw nga sellal, faaw nga génne nit ñi ci sa bopp, te Yàlla dangu di teew ci yow, di teew ci yow. Ndax nit ki feek mi ngi geestu nit ñi, du mas a dem mukk ci lu baax. Ndax nit ñi, ñi ci mel ni man dañoo bari, doxuñu te bëgguñu ko dox. Kon la lay jàllale nag mooy woy, dëggu, fit, fulla, fayda. Te bañ a xool nag kenn, bul bëggu tagg, bul ragalu ŋàññi, bul xool ku lay jublu, bul xool ku lay wan gannaaw. Saw yoon bul nekk ci loolu. Jublul Yàlla mi nga xamante ni moo la fi indi, moo la fi bàyyi, moo la fiy jële, te ëllëg moo lay laaj. Te kenn du leen yetteel. Feek taxawoo foofu, lu baax doo ko mën a am mukk. Lu baax moom la ko daan maye, moo koy maye ba tey. Cheikh Mouhamadul Bachir daa wax ni lees wut nees ko daan wute, amee ko nees ko daan amee. Te buñ jàpp ni mukk ko Yàlla ñu njëkk ña la gën a bëgg ci nun. Déedéet, ñëm bëggee ñooñu nii la ñu bëggee nun ñi, ndax ak njabootam lañ. Kon du nu seetaan ñu war a jóg jëm si ci moom, te du nu yoon waa ngi nii, yoonu Yàllaa ngi nii nag. Toujours nit a koy wax, benn bayi mu du ko wax. Yàlla du wàcc ne nu maa ngi nii. Ci ay nit rek ci la ñuy jaar ba àgg ci Yàlla. Yoonu Yàlla nag, nit ki na mu koy xamee, boo taxoo nit te nga ñu le kii nitu Yàlla la, bul jàpp ci ay waxam, jàppal la mu jeexital ci yow. Bul ne kii kat am nay daraja ci Yàlla, wala ñu la koy nettali darajaam ci Yàlla nii la toll, nii la mel, di lay nettali nettali yu bare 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 yoo xam da nga koy déedéet. Bul jàpp loola, jàppal yow sa nattukaayu bopp, na doon sa jëmmi bopp ji yow. Ni nga xamante ni sëriñ boobee dafa am ab taalibeem, ñu dem ab diir, mu ne ko: "Yow bi nga àndeek man ba tey ñàngami at a ngi nii, lan nga jariñoo ci man?" Mu di ko indil benn par benn, na waxtaane naa ko ba tàyyi, benn par benn, benn par benn, benn par benn. Loolu mooy warugaru kii topp ak ki ñu topp. Ki ñu topp, lan mooy tax ñu topp ko? Mooy Yàlla. Yàlla joojee nag, waxtu wu ne na nga yëg sag dolliku gannaaw bi nga toppee ci kii ngir Yàlla. Foo yëge ak dolliku ci sa digganteeg sa borom rek, yoon waa ngi noonu. Foo ko noppee yëg nag, loolu dootu aw yoon. Mooy tax nit ki nay góorgóorlu, nay farlu, nay ràññee it. Sëriñ bi nag da daan wax ni ku ngeen dégg muy woote, bala ngeen a wuy ji, na ngeen xool ci li muy woote lu moom. Natt leen woote ba ci imaan, gëm Yàlla, islaam, ihsaan. Su ngeen fekkee woote ba ci yett yii, na ngeen xam ne loolee woote sunu borom la. Su wuuteeg yett yi, ngeen xam ne loolee woote seytaane la. Waaw, kon nag jamono moom yàquwut, waaye nit ñi ñoo yàqu. Ndax lor yi am yépp kat ci nit ñi lay bàyyi ko. Ba ci fi mu ne ñàkk a taw ak xeet yu bari. Xam nga alxuraan dafa leeral lépp li ma la wax léegi rek. Alxuraan mboolem yoon wu ni jariñoo rek daf nu ko andil. Su ngeen jégguloo suñu borom, suñu borom jox leen alal, jox leen ay doom, ta jaww ji, suuf si naat, lépp am. Kon da lay wóor ni kon li fi nekk lépp doomu aadama yi ci la bàyyi ko, ñoo ko def. Fitna jeeg coono yeeg yépp ci suñu loxoy bopp yi ci lañ ko defee. Waaye li nu Yàlla sant, buñ ci bokkoon nekk ñun ñëpp, yépp jàppandi, lépp yi rafet. Yonente bi lim nu jàngal nee na bul am li nga bëggal sa bopp, bëggal ko jullit ñëpp.
Loolu tomb boobu rek da nga koy jël, li nga bëggal sa bopp bëggal ko sa mbokkum jullit. Su fekkonte ni sama xol bii li ma bëggal sa bopp ci mucc tey ak mucc ëllëg bëggal naa ko jëpp, ni ma bëgg nga jëflante kook man ma ji ko jëflante ak yow, jàmm doo ngay am. Waaye nag buñ bàyyee njàngale moomee nag bëgg a jàpp bëgg a aw feneen, jàmm du mën a am. Bul lor kenn ci sa wax, bul lor kenn ci sa jëf, ku la dog na nga ko jokk, ku la xañ na nga ko jox, ku ñaawal jëmale ci yow na nga rafetal jëmale ci moom. Yooyu suñ ko waccee dara du mën a defaru. Suñ jëlee njàngale moomee nag suñ lépp jàkk tey ak ëllëg. Jiital leen ci liy des ci liy jeex, ñun ñu ñëw safaan ko, jiital liy jeex ci liy des. Kenn ku ci nekk ci nun tey na addunaam di jage rek lay xool, waaye xoolut nu àllaaxiraam di jage. Lépp luy jagal suñu adduna lu ne jaral nanu ko, liy jagal suñu àllaaxira jërul dara. Loolu war nañoo xoolaat suñu bopp. Lépp a ngi fi, njàngale mépp a ngi fi, lu baax lépp la koy mayee ngi fi, ndax nun nag takku nañ takku dox jëm ca foofu mooy wax bi. Buñ ne leen gënal leen liy des ci liy jeex, nun nu ñëw jàpp ci liy jeex téye ba mu dër. Kenn ku ci nekk la koy may adduna fu mu xëyee. Am na ñoo xam ne 4 heures la ñuy jóg, am na ñoo xam ne 3 heures la ñuy jóg, am na ñoo dañuy fanaanee xoole ba asamaan set wecc ci lu leen di may adduna, bëccëg gi la ñuy door a jéem a dallu. Moo ne yow day adduna ngay wut, xamoo ndax boo ko amee da nga ko jëriñoom déet, yaa ngi fanaanee xoole ba asamaan set, te Yàlla day jëriñ jëralu la genn guddi nga jóg sax julli ci ñaari ràkka ngir jëm Yàlla. Te sëriñ bi jàngale ni boo mënee fa guddi nga def ko, soo ko mënul nga julli ci rakka yoo man, bu doonte ñaar rakka la, soo ko mënul sax mu ni sax nga jóg sax toog diir bi nit ki di ratt ab gàtt rek. Yow nag nga mën a àttan 10 heures ci guddi, 22 heures nga mën koo xoole ba 7 heures de matin, te lépp ci adduna dong nga ko concentré wu. Te Yàlla day jëriñu jëralu la genn guddi nga jóg ci senn saa dong tudd laa ilaha illallah, wala nga ne hasbunallah, wala nga ne subhanallah, wala nga ne alhamdulillah, donte ñett yoon la sax Yàlla jëralu la ko. Yaa ngi ko wacc fële. Jël sa alal ñu ne la néegub Yàllaa ngi nii, nga lànk jëmale ko ci feneen. Bu xew jotee nga attan caa xew lu dul jeex ci ëdduna ak sa bakkan, dagg ay billet avion ngir ay caaxaan dong. Te bu nit jëloon kat benn junneem képp di ko def ci Yàlla, nga defee ni kii dafa dof wala kii dafa xamut. Te yow yaa ngi dagg sa billet avion, yaa nga jëm ba Paris, looy seetaani am pooki caaxaan dong. Yaa nga jëm ba Barcelone, yaa nga jëm ba Italie, yaa nga jëm ba Amérique, billet avion ba ngay dagg ñaata ordonnance la mën a def, ah, ñaata teen la mën a bënn, ñaata dépasse la mën a joxe ci bis bi. Te nit ki xiif nga lele ko, suñ borom daf ko askanale ci boppam, xiif naa leleloo ma. Loolu lépp ay jullit dong nga ko fiy def. Ah, loo xamante ni yow wóor na ne ni bànneex ba ngay daboo boo ci jógee day mel ni loo musta def. Boo daggoon fii billet avion dem ba hôtel ba gën a luxe, moo xam 5 étoiles la, moo xam beneen hôtel bu man di doon, nga tëdd fa weer ba génn fa, boo dikkee fii duñ la xàmmee ki man mii gën a doye di génn fii. Duñ ñu xool mukk ci sunuy kanam ba xam ni kii jaaroon na béréb kooku waxut du ko xam. Soo duggoon fii lekk sa ceebu ganaar ba gën a neex ni séeréer si, ah, wala sab tufe wala sab soos ba gën a neex, man ma dugg fee lekk sama cox, mën naa doonub cox wala miskit ba sama biir fees dellu nu génn, kuy xam ni kii lekk ganaar yi, kii lekk miskit mi. Loo xam ne adduna loo ci weesu mu mel ni loo musta aw, te yonent bi ne nu gënal leen liy des ci liy jeex ñu të. Lu nu dal loola nu ko teg, danoo toppatul njàngale moom yi. Waaye bu ñu toppoon njàngale moom yi rek lépp jag, lépp defaru. Loolee nag sëriñ bi daf noo jàngal lépp. Képp ku ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa nag, sab tànk ci loolu la war a tege. Ku tànkam tege ci loola it war nga caa xar sa tànk tubéy jàppale ko ca loola yow boo ca tëlee it te Yàlla tax. Waaye nag jamono jii nu toll nag li ci gën a doy waar mooy la nga war a def ci Yàlla war ko def ci nit ñi defoo ko, te ka ko ciy def yoon woo man di aw ngir gàllankoor nit ñi jëm ci moom ba duñ ca dem, yaa ngay def loola, yaa ngay wax loola. Man day su ma doxut damay fas yéene ubbi saa bunt bi tëj ko ba mu dër ne ca biir, waaye duma gàllankoor kenn. Su ma rootiwut du ma ne bu kenn roote, waaye rooti woo bu nit ñi rooti loolu dafa bari léegi lool, te mat a takku, mat a góorgóorlu, ndax bari na yooyu ñu koy indi ñu mel ni man ñoo koy def. Ndax nit it bu dee ab sëriñ nga ñu di la topp, sa wax lu mu bari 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 nañ ko buñ ko màndee xeeg sa jëf nay benn. Waaye bul mel ni Modou Ajara bari wax lool te néew yi jëf lool, loolu it gënut. Nit ki la ngay digal nit ñi it da nga cay nekk.
Li mu wax léegi ne bari na ñoo xam ne dañuy jàng xasida, wala moo xam dañuy tudd Yàlla, wala moo xam dañuy def leneen, dem ba jàpp ni sax ñoom waratuñoo liggéeyal sëriñ bi. Déedéet. Man de Yàlla dimbali na ma, defal na ma sutura. Doomi Sëriñ Tubaa toqi ma muy Sëriñ Saliou. Ba ma ko sama way jur wu góor di jox, sama gannaaw way jur wu jigéen la ma bottee jox. Fu ma masaan di jàpp machine, damay wax ni fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Yàlla rek tax. Li may doon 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 gone, tolloon ci 7 at, lu may liggéey lu ne, loolu laa ca yéene. Sëriñ bi yeewi ma, ma ñibbisi ma, tàngoor yóbbuwaat ma ngir dolliku, mu yeewiwaat ma. Wax sëñam di ne ko sëñ Modou mi lu mu doon bëgg, sëñ Touba defal na ko ko. Tey jii laa gën a takku, tey laa gën a góorgóorlu ci lépp lay maye lu baax, kenn du ma ca njëkk, kenn du ma ca jiitu. Ndax nit ki foo toll da ngaa war di wut ndolleen, loolu dafa am solo. Ndax fii bi nit ñi njëkkee gis léeg-léeg may faral di ànd ak ñoom ci liggéey yi, ñu ci bari daf leen di yóbbu ay xaal, dañuy defee ni sax yow da ngaa war a dem toog ca kër ga. Déedéet, li ngeen di jëf, li ñuy jëf ñoom seen bopp la. Man du ma weesale sama bopp takku laxasaay mukk di liggéeyal sëñ Tuubaa ba keroog may sàngoo suuf. Ci loolu laa fas yéene dund, ci loolu laa fas yéene wéy, ci loolu laa fas yéene dox. Képp ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi it, ndax gis nga, nga sant Mbàkke, nga sant Faal, nga sant neneen, lu waay jëf boppam. Sëñ Tuubaa dafa santaane ab liggéey, comme seex si nii ñuy def rek, nga dem woo say taalibe. Boo dégloo fan yi communiqué yi bari na lool ci rajo bi, jumaa yi Tuubaa ji, université bi, jumaa yi Masaalikul Jinaan. Waaye ndax nun noo ngi bàyyi xel ni war nañoo génne sunu ñàkk def ca? Ñi borom mbooloo yi buru ñoo dajale rek li taalibe yi joxe, waaye ñoom bu taalibe yi joxe 200 ak nangam, ki sa doole toll ci 20,000 moom nga war a joxe yow sëriñ bi laa wax de. Ki sa doole àgg ci 100,000 moom nga war a joxe, ko ci sa doole àgg ci million yi da nga ko war a yëkkati joxe, ndax sa bopp nga ko defal. Dégg nga, sëriñ bi mu santee seex boobu mu war a liggéey, mu dajale li ko taalibe yi jox indi teg ko, sëñ bi xool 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 ne ko lii nga fi indi day xool naa ni sa benn dërëm demu ci, dama liggéey def ci. Loolu mooy tax nit ki wërta àgg fenn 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 ba jàpp ni war naa weesale boppam takk laxasaayam di liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li war a am. Kon yàqu-yàqu yi jamono jëpp loolu moo koy indi. Kon ku ñuy tudd tudd sëriñ bi, foo man di nekk, del góorgóorlu ci jaamu Yàlla, del góorgóorlu ci farlu, del góorgóorlu ci nangoo liggéey, ndax am na ci loolu liggéey mooy tax nit ki man ko. Waaye su fekkente ni yow li ngay am lépp bala ngaa téye dara da nga koo séenu ci taalibe yi, loolu dara du sotti. Ñun ñëpp rek lanu war mooy kenn ku ci nekk la mu jàpp ni ku ko jëflanteeg moom, moom la bëgg nit ñi di ko jëflanteeg moom, na koy jëflanteeg moroomi jaamam yi mu nekkal ci kaw suuf. Su loolu amee rek lépp rafet. La ca topp it, soxna yi nga wax ni dañuy yëkkati xasiida bu àggaleel, àggaleel.
Waaw, mooy soxna yi nga xam ne dañoo suñ borom sëñ Tuubaa daf leen a xiirtal maanaam ci xasida yi, maanaam nu koy jàngee te nu xam soxna maanaam ak dundinam, maanaam ni ñu ko war a sellale ak ni ñu ko war a toppee, yan jàngat nga leen mën a digal daal pour nu gën cee góorgóorlu?
Xanaa sàmmonte ceeg li lislaam santaane rek, ndax xasiida moom man nga koy durus, soxna yi mën nañ di ko durus. Soo koy jàng yëkkati it nga fexe ba la lislaam santaane ci worma it nga di ko def, loolu it farata la. Ndax bu ñu xoolee njaboot sëriñ bi it ci jamonoy sëriñ bi xëy na gisuñu woon soxna yuy kuréer. Boo xoolee ci njabootu sëriñ bi it ci seenu ron it gisoo ci woon soxna yuy kuréer. Wax nañ ni nag sëriñ bi daana toog ak njabootu biiram di yëkkati xasiida ñuy awu. Su fekkente ni nag loolee ci lees mën a roye, la cay gën su boobaa mooy ñi koy def di ko defanteeg ñoo xamante ni araamante ñoo araamanteel. Waaw, li ci ëpp solo daal mooy mu nekk loo xamante ni tey buñ demoon tey ba gis ni jamono laaj na koy, ndax nit ki du caa génn lu jamono laaj rek nga jox ko. Li jamonoy laaj waxtu ne dee ko natt ci diine, di ko natt ci njàngaleem sëriñ bi ba xam ni lii dëppoo naag loola nga door koo def. Su boobaa nag la cay gën man ngay durus moom amul genn xasiida goo xam ne góor dana koy jàng ci lu dul ni jigéen mën na koo jàng, ndax tudd Yàlla moom alxuraan bi mu koy wax góor ak jigéen ñoo ca yem képp. Lu cër bu mu joxe rek ci loolu ñoom it la boole añ ba. Waaye nag am na ci xeet yoo xamante ni ci ndaje yi loolu moom ku ne xam na ni loolu moom du lu gën. Ku ko tudde sëriñ bi it du sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom foo koy làmb di ko fa daj Day loo xamante ni tey bu doon dikk doo geestu, fa nga toogi doo fa jóg, la ngay defit doo bàyyi. Waaye ne ci loo xamante ni wóor na ne tey bu sëriñ bi doon dikk nga soppi toogin, bu sëriñ bi doon dikk nga ne aal ma fulaar, bu sëriñ bi doon dikk nga am noo soppiwaat ci sa bopp, dana la wóor loolu bokkut ak na nga xamante ni noonu la ab taalibe war a mel. Kon jigéen ñi bu fekkente ni Yàlla dogal na leen xiir leen ci ñuy jàng xasiida, nañ ko jàng ci worma ju mat. Boo yorum kaamil di jàng, jigéen ñi dañuy war di jàng alxuraan, noonu lañ war di jànge xasiida, waaye nag toujours nañ koy jox worma ja nga xamante daal noonu la ca lislaam bëggee, noonu la ca lislaam santaane, dana ca am solo lool.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen fàttali ne yéen ngi seen télévision Mafatihul Bichri TV nekk fële ca diwaanu États-Unis. Gis nañ ne sëriñ bi it dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Yéeneem nekkoon na lépp li nga xam ne ni askan wi aajowoo nañ ko soxla, maanaam ci wàllu laaj, ñu laaj ko mu andi ci ay leeral yi nga xam ne suñu borom dogal na ne leeral yu am solo la. Kon dañ koy santaat bu baax di ko gërëm. Gis ngeen leeral yi mu leeral ci diggante taalibe bi nga xam ne mi ngi jàngi xasida ba dem ba yaakaar ne amatul droit jokk ci kenn. Leeral andi na ci leeral, andi na ci soxna yi nga xam ne xasida yi de. Kon sëñ bi, kon dañuy jox nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak wiiw, di siyaare sunu kilifa Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom yokk aw fanam te yokk ak wéram te yokk ko kàttan ba yéene ji muy liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp nu bokk ko ànd kook moom. Di ñaanal sunu sang ba Serigne Saliou, sunu borom yokk leeram. Di ñaanal sunu sang bi toogee jataayam Serigne Cheikh, Yàlla yokk aw fanam, yokk ak wéram ba yéene yi nga xamante ak jëf yi nga xam mi ngi koy jëf ci lislaam, Yàlla nangu ko te mottali yéene yi. Maa ngi siyaare bokki taalibe bi yëpp fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen seereel sama sant Yàlla, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di sant ngir ngi mi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul. Di leen dénk te di ci jiital sama bopp, muy saay bokki taalibe, muy soppe yi, muy wëllëre yi, muy xarit yi, fépp fu ñu mën a ne nañu xam ne tey laa gën a sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Tey lañu ëpp yéeney jëf ci liggéeyal Serigne Touba ci lislaam. Noo ngi siyaare ñëpp te di leen balaax te di leen di dénk li ñuy dénk sunu bopp. Fépp fu waay nekk, doonal takkandeeru Serigne Touba, nangu la jaamu Yàlla, fonkal sab liggéey, fonkal say wayjur, del wax aw yiw gannaaw ba nga ko yéene, del jëf aw yiw te sax ci. Nuy teewal ci sunu xel ak ci sunu xol ñàkk solo àdduna akuk doyadam akuk gentam. Xam ne lu ñu mën a yittewoo lu dul Yàlla, yitte ja ak neen la. Yitte ba yitte jeex, yitte ji jëm ci sunu borom mooy la ci gën. Lépp lu ñuy may ngërëmal Yàlla ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, nañ daw ne ca loola. Lépp luy sabab merom sunu borom ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, nañ sori loola. Kenn ku ci nekk fonkal fa ngay liggéeyee, del muñut, del wattandiku tooñ, del jéggale ak tooñ te Yàlla tax, del jëllale it ak tooñ te Yàlla tax. Kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayuk tooñ it du mucc. Adduna bi képp ku fi bëgg a dund, da ngay nangu ne Yàlla tërale àdduna. Ñii dañ lay noonu boo boñ sañoon tey ñu rob la, ñii dañ lay bëgg boo boñ sañoon doo fi jóg mukk. Loolu mooy àdduna. Ñii dañ lay jox sa bopp, seen bopp ba jeex takk, ñii wan la gannaaw ba jeex takk. Loolu mooy réalité àdduna. Ñii da la tagg dayob tagg, ñii da la ŋàññi dayob ŋàññi. Loolu mooy àdduna, noonu la ko suñu borom bindee. Kenn gannaaw Yàlla mi nu bokk bind la kenn la am ñoo xamante ni nee nañ Yàlla nekkut, yonent bi ñu jàppe ko koo xam ne jabarkat la, waxkatu lu dëgg la, day fente ci Yàlla lu amut. Gaa yu baax yi fi jaaroon yëpp noonu, képp ku jóg jëm ci lu baax na nga xam ne la ñooñu doon jànkonteel, faw nga jànkonteeg loola. Li am solo nag moo di foo xëyee di yëg ak dolliku sa digganteeg sa borom, di yëg ak gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di yëg ak gën a góorgóorlu ci wattandiku Yàlla tere, na nga xam ne dog ko yoon wa doxal te wéy. Nañ wattandiku tooñ, nañu jéggaleeg tooñ. Kenn ku ci nekk fu mu nekk, la nga yëngu Yàlla na la ci Yàlla defal barke, la nga yóotu Yàlla nga ca jot tam seddu guy, Yàlla na Yàlla teggi saafara yi, te Yàlla na Yàlla faj aajo yi, te yokku nu ndimbal ak tawfiix, defal nu xéewal yu yaatu, defal nu gudd fan ak wér ak mucc ak muccle ak mujj gu rafet. Te suñu yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nu bokk jëf ci lu kawe suñu njort. Kenn ku ci nekk fa mu nekk, Yàlla na nu Yàlla bokk jéggal nun ñépp suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, te jàppandal suñuy mbir jàppandal goo xamante ni duutu jafeñ mukk. Yàlla mën na ko te tëliwu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf. Yéen itamit noo ngi leen di sant te di leen gërëm. Nii ngeen di tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa am na solo lool, ndax njariñal ñëpp la. Waaye nag mooy yool bu dul jeex, ndax nit ki genn kàddu goo wax nit jariñu ca, kookee Keneen jariñu ca, kookee keneen jariñu ca, ba keroog adduna tukki yool ba dalay fekk fa nga nekk. Kon nag yàlla na leen Yàlla dimbali, yàlla na leen Yàlla taxaw, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla aar, te fu ngeen bëgg àgg Yàlla àggale leen fi ci daraja Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.
نرجو من الوحيد القهار خالقنا قهر العدا وهو جبار ومنتقم وهو المقيس الذي أرجو إغاثته ولست لنفسي في الدارين أنتقم. وهو الحكيم الذي ما شاء كان وما لم يك شاء إياه فالدهر ينعدم.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. بي قد خنيت اليوم عبدا له به خديما دواما للذي اختاروا حبا. بي قد خنمت اليوم عبدا بسكره وعني يكف الحار والنار وسبا. نبس الأخا لله عبدا مرتلا بسكر حكيم عن جناب العدا سبا. أرتل ما دمت حيا واكتفي وأنفي بإبليس عني متى دبا. إليه التجائي ومغن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا
فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Bi tisbaar jote ci njiitalu Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, mbokki taalibe yi jàng nañ fi kuréel, ñu ànd ak yéen déglu ko.
وانقاد ذكره الأمين لكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين لكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين لكلكلي وجسدي ناديت ولياك نبي راسي وسناني عن حسدي نبي قلبي على بالملتهد ولم يكن لأحد في سفري فبلدي إلى يا غدا في سفر اللواني بسفر مستغنيا عني نفر بجنده في خلدي لم يرمني مبارز وفيد ربي بارز إبليس لا يبارز جند الخزي في الأخدي لم يرمني من اغترى أو ما لقلبه مرض وليقود في الخيرات ربي يا ما لم يخدي.
اليوم بالله يهين من شاءه وفي خدي مدى لا والبشر بجاه سيد البشر وليوم نهنا لم أنه ما لم يفيدي على ما لا ولا لا مما يشاء من علو وسباقي لبالقلوب منصرفا بسفدي ناديت ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوارها والليار أحمد خير سفدي على رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين الروحنا والجسد ملكت أفضل البشر ما لا يزال من بشر ويمنع لي نشر وخدني بالكرم ملكت أفضل البشر ما لا يزال من بشر ويمنع لي نزار وخدني بالكرم نوانا المنتقى سبل خير المنتقى وخدني ما تقى مؤمنا لخرامي يزال خير المرسلين ما زحت بالأجمال وآله مكمل إقدامه بخلامي وجعل أجر الجميع في خدمة ما يقوم فقدمي لو تمين مبارأ من آلامي ملكت أحمد سنيا كل وقاد للفنون وسناني عن الأني وجالبات السقام إلى سوى قلب ترى لم ينه ما امترا ولا وزير سترى وسناني عن نقامي لسان ذكر بشكر أرض إلهي شكر وليس ينهو من نكير ولا سبي ملتهم إلي قدم لك متزحا حواليك هنير قلب بسالك بسارير ومبهمي ثبت لخيرنا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare tey jël nuyoo bi ak ziyaar yépp di ko teg ci loxol sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Mbokk yi, lu ñu bokk dajale fii mooy waa waxtaane bés bi nga xam ne, wala wàccaayu bés bi nga xam ne, wala bés yi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, ci coobare sunu borom, di ñaan sunu borom mu fekke lañu ko ak jàmm te ñu yàgg koo fekkee. Muy bésu xëytale gi di guddi 27 ci weeru koor. Sëriñ bi daan ko dundalal boppam lu yàgg ba yàgg mu yaatal ko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp, muy guddi goo xam ne dañ ci yeesalaat cant gi nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala dogal ñu dëkkee ko. Kon guddi googu ku ne xam ne ne taalibe bu ci nekk am na ci cër, am na ci wàll, am na ci wàccuwaayu boppam woo xam ne lii ak fàttalante lay doon ak soññee, waaye kenn ku ci nekk itam am na ci wàccaayu boppam bu mu war a waajalee jëm ci bés boobule muy guddi 27. Mu mel ne nag sang bi lam ñu waxoon ci yaatal mooy yéene mooy 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor yépp mu dundal ko, màggal ko bu baax a baax a baax, ba waa tund wi yépp ak julli ñépp xam ne ñoo ngi jëm ci guddi goo xam ne fonk na ko lool, muy guddi 27. Kon ku ne xam ne ne loolu lu yees lay doon ci tund wi, ndax 10 fan yépp nga dëkkee ko bendeel ay mbokki jullit ak ay mbokki taalibe, ku ne xam ne ne loolu waaj am na wàccaay woo xam ne war na mbokk taalibe bu nekk ak mbokk jullit bu nekk. Kon loolu tax na jataay bi sëriñ bi ku ne xam na ne bi muy dégg ndaje bi boobaak léegi war naa mat 2 weer. Kon ndaje bu ñu yëglee boobaak léegi war naa mat 2 weer, kon xam nañ ne ndaje mu fonk la, ndaje itam la woo xam ne ñun taalibe itam yàkkamti woon nañ ko lool, ndax kenn ku nekk yaa ngi doon wéet di dem ci diwaan, waaye nag bokk dajaloo ak mbokki taalibe yi dafa doon loo xam ne dafay dundal xol, ndax koo gëj a gis boo gisanteeg moom am na lu muy def ci yow, am na looy def ci moom. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax ba nga ñu bokkee dajale fii, ndax lii yow rek yaa ko mën, ndax xëy na ñu ngi dajaloo ci diwaan yi di def ay guddi àjjuma di demlante ak a dikkalante, waaye nag gis fi ba gis fi ñoo xam ne dañoo bàyyeekoo ca Kolda ñëw daje fii ci Manaarul Xudaa, ñii Ndakaaru, ñii Kawlax, ñii Njaareem, ñii Tuubaa. Loolu ñoo ngi la koy sante bu baax a baax a baax, ndax kenn ku nekk ci ñun su gisee mbokkum taalibeem, mbégte mi muy am ak ruugu sell ak xol bu sell ak bu dal bi muy am, loolu Yàlla rek moo ko xam. Kon ñu ngi leen koy sante bu baax te di leen ñaanal suñu borom mu dolli leen kàttan gu baax a baax a baax a baax, ba seen yéene ak seen naal ci ndaw yi nga xam ne ñun ñëpp ci ñun nekk ci àdduna bu nëtëx, Bànneex yomb lool, bakkan yomb lool, ñaaw jikko tasaaroo lool, nga dimbale ndaw ñi, jubbanti leen, teg leen ci njub ak dëgg ak siraatal mustaxim. Kon ñun lu ñu mën rek mooy di la ñaanal suñu Borom defal la gudd fan gu ànd ak wér. Sant nañ la cant gu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem, ndax yombul nit ki tege ci siraatal mustaxim, yombul, jagleelu suñu Borom la. Ndax laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Suñu Borom mooy gindi ku ko soob. Kon nag ginnaaw bi ñu suñu Borom gindee te ñu yëg ne gind nañu te mi ngi ñu gindee ci sa keppaar, cant gi ñoo ngi koy jox suñu Borom te di ko jaarale ci seen jëmm. Ñooy sant bu baax, di jël kàddu gi di ko jox suñu jëwriñ Cheikh Yahya Sy, moom mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi gan ci mbokk taalibe yi, gannaaw sang bu tedd bi, mu waxtaan ak mbooloo mi, xool ni fas yéenee doxalee waxtaan wi ak ñi nga xam ne dina leen jox kàddu, ñu yëkkati kàddu gi jox leen ko njëkk sëriñ bi di dénkanteeg mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi. Cheikh Yahya, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mu mel ni ndigal jiwati na, muy ndigal lu nga xam ne yàgg nañ koo dégg, ndigalul di sant sunu Borom subhaanahu wa taala. Sant gu nga xam ne si ci lañ xame Cheikh Ahmadou Bamba mu sax ci dàkk, Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat mi mu sax ci, saxloo na ci. Te it li may wax saa su nekk rek, xëy na daf noo ëpp ngor ba tax na mu dàq noo sant rek, waaye ñun ñëpp ku ci nekk boo xoolee la la sa Borom defal, war nga xam ni maanaam ci sax ci cant rek nga war a am, nga war a def. Kon bu demee ba nu soññiwaat ci loolu, dafay fekk lu nga xam ni war nañ ca sawar lool, muy ndigal lu neex a neex a neex, ndax ku nekk xam na ni sant googu de mooy waral dolli. Kon cant googu nga xam ni ci la ñuy war a dëgmal te mu am soppete, ndax daa nañ ko defee Kër Mbay Fall ak ay fu mel ni foire, ren yi ñu fas ko yéenee defee fii ci Manaarul Huda. Kon mu nekk lu bees lu nga xam ne si dafa laaj maanaam lu ñuy wax waajal, lu ci préparation ak waxtaan yoo xam ne si war nañ ko waxtaan ngir man ko waajal ci anam bu mucc ayib. Ndax ku nekk xam na ne léegi Sëriñ Modou Mbacke mii sunu Borom wuyoo na ko ci liggéeyam bu nga xam ne léegi ab wooteem nekkatul lu ndaw, rawatina nag woote bu ak cant gi nga xam ne si muy bis bi nga xam ne moom la gën a fonk, bis bu nga xam ne si la ko ca sunu Borom defal, moom du ko faral di tudd sax, ndax xam naa ne nekk na lu rëy. Waaye li ci am solo daal mooy sant nanu ñu santale ko ci. Kon bis boobu nekk na bis bu war a nekk, bu war a màgg ci ñun ñi itam, ndax ku nekk xam na ni loolu noonu mu ko santaanee, bu ñu ko da defee ñuy dinañ ci am cër bu rëy rëy nañ ko daan amee. Kon muy bis bu nga xam ne ñu ngi ciy woo ñëpp rek, waa bitim réew ak waa murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak ñëpp rek, ñu waajal ko, tàmbalee ko ci bisub tey bi nii. Ndax yaakaar naa liggéey bi ngeen di gis lépp lépp ci waajal bis boobu la. Man ko comme moom mi ngi ci tab depuis daaw la tàmbali di ko waajal. Koy ñun ñu fekk ko ca waajal ko ci anam bi gën a rafete. Waajal gi nag lu ci war moom yaakaar naan ci ay waxtaan ci ndaje yi ñëw ci suñu kanam, incha Allah dañ ko taxawee. Commission yi nga xam ne ñoom ñoo daan taxaw liggéey bi, lu ci nekk dinañ ko renforcer. Comme dañ ko def ci condition yu bees ci dëkk bu nga xam ni xëy na daawuñ ko fi taxawale, loolu moom itam li ci war ci taxawaay waa dëkk bi ak waa tund weeg yëpp moom itam dinañ ko war a waxtaane, ndax ngir liggéey bi mucc ayib. Kon ku ci nekk la nga ci daan def ci xalaat ak it ak ku taxawu, na nga xam ne da nga ko war a yokk, yaatal ko ngir liggéey bi mën a mucc ayib. Kon foofu rek laay daaneeleegun. Kon ki nga xam ne si mooy sëñ Diouf, sëñ Aliou Diouf, comme léegi Yàlla dafa dogal ci dëkk bi nga xam ne si tey yéen a fi dalal sëñ bi, fi lañ ko fas yéene defee ren. Kon yaakaar naa ne dina baax rek nga sànni ci ay kàddu, waxtaan ceeg mbokki taalibe yi, mbokki gox bi. Chef de village gisuma ko fi, su nekkoon moom itam dina ci, waaw, dina ci mën a sànni kàddu. Kon jërë ngeen jëf, ñu jox Baay Àlla.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi. Man de damaa xaw a tiit tuuti, sama yaram wépp a dee fii mu ne, ndax as gor su amee lu jafe lu mu yaakaaroon ne du am mukk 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 ci àdduna, muy yokku rek di yokku rek ba Mbarasaan gi cër ba Ndakaaru doon jël, si chef di ko jël, sëñ bi yëkkati ko tey teg ko ci loxol Mbarasaan. Man de sama xol Mënumaa wax sax tey du bari, ndax fii ma ne sama dënn bépp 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 a ngi tàng, ndax lii ma gis moom musuma koo gis. E bés yéen ja, yéen sëñ bi Mbàkke, bul ragal benn bés. Yàlla jox na lu mu joxut kenn, bayuma benn sëriñ. Maa ngi toll nii gune ma gune gu toll man mii maa la mag, gune laa lay def. Seetal ñi fi daje ñëpp tey maa leen mag, amul kenn ku ma magu tey ci biir place bi. Ngeen daje fii, ñëpp bëgg la, ñëpp yi bëgg a rey seen bopp, ñëpp yi bëgg a xaru. Yow loo woote ci àdduna, Yàlla dana ko yeggale. Ndax li tax loo woote Yàlla yeggale ko, yow ci Yàlla ngay xëy, ci yonent bi ngay xëy, ci Yàlla ngay xëy, ci yonent bi ngay gont. Nit nag du xëy ci Yàlla di gont ci yonent bi ñu di ko fayee. Yow Mbàkke, tëddal nelaw. Li nga doon ñaan ci sa borom, xaw ma lu mu doon, xaw ma sa waajur la, xaw ma sa sëriñ bi nga nekkate na, xaw ma ku mu doon, waaye sa borom nangu na sa ñaan googu te benn bakkan mënatu ko fang. Ndax yéen ñi fi toog di gune rek, di gune rek, bu ma xoolee mboolem ñii gisuma ci kenn koo xam ne kib sikkim am na ko. Yéen a takku, yéen ay góor, yéen a gore, yéen a gëm sëriñ bii. Sëriñ bii bu doon ni bët bu set mu ne nañu na am gaynde gu nekk fi béréb ne bët bu set naa ay naa ñam am ponkal, bët bu set ponkal ñëw taxaw. Yéen a am ak gëm, yéen a am ak njaayante ci njaayante gu wér. Sëñ Mudu Mbàkke mii de ñime naa ci moom lu ne, ndax xam naa bu ngeen taxawee def ko. Bés bi sama xol sedd na ci lool, waaye dama ciy tiiti ndax la doon am Ndakaaru di am fu ne tey rafet, ngeen nar a yor seen oto ñaaw ci àll bi, ñaaw ci ngeer mi ba dikk fii. Yàlla nañ sunu borom dimbale ba mu rafet. Waaye sëñ Mudu nag ragaluma koo léew tool, ndax maay daan, ndax maay daan, ndax li mu jàpp ne bu ko bawut, li mu jàpp ne bu ko bawut, xaw ma lu mu. Sama yoon niwut ca loola, sama yoon niwut ca loola. Li mu jàpp bu ko bawut, adduna bépp dana daje ci sa loxo. Ku mu neex nga ñëw, ku mu naqadi nga ñëw. Li leen di xëcc xamuñu ko. Billaahi wallaahi, li leen di xëcc xamuñu ko. Toog na maa ku sëñ Touba jur, am na maa ak yow waxtaan, toog na maa ak yow, def na maa ak yow, ku dul sëñ Moudou Moustapha. Waaye nag fu ne dem naa fa nag, waaye am na loolu dama koo gisut, te ko lu ma gisut kenn mënut ne gis naa ko. Mbàkke, sa ñaan gii yal na ko Yàlla gën a barkeel, yal na ko Yàlla gën a barkeel. Gune yi ci dëkk bi itam nañu summikuwaat, ndax loo doon dabi ca àll ba ba ñu yët la ko, yow ma ñu ko yët, jigéen ñi ak gune yi nañu jàppale waat, nañu jàppale waat bu dëgër, summi ko jaay seen bakkan, rafetal bés bi, ndax bés bi bu rafetee turu Mbarasaan rafet, ne Mbarasaan rafet na ba noppi moom, ndax lii dëkk bu mu am rafet na, kenn mënatu koo ñaawal. Man de li ma ci xam tuuti, am nga gune yu doon nag yu gore ci dëkk bii, ci dëkk bii nu dëkk. Am na ñooñ day sëñ bi billaahi nangu nañoo jël tey ci àll yem ci lu la lu rey sëñ ku ne sëñ Mudu Mbàkke mu rey leen. Li leen tënk ci ñoom tuuti la, dañoo bëggut def dara ngir yow, waaye am nañ fitu lu ne ci yow. Bëgg nañ la, am nañu yar, yar nañ seeni jabar, yar nañ seeni doom. Ndax fii boo fi ñëwaa jigéen ñëpp dañuy xonq cooy, dañ leen di peinture, te gune yi ku ñu peinture ñu takk la, ndax peinture ba dong la ñuy takk. Waaye genn gune gu fi nekk tey soppi nga sa jabar, soppi nga sa doom. Man de sama kër ngune si ca gën a tuut day fab sotala di jàppi julli. Xale bu ndaw bu ma am ñu di ko wax ko aram, bu toogee day wax Baye Mor Gaye mii lay sikkare, day fab satala dem fee ne damay jàpp dikk sikkar ci Baye Mor Gaye. Loolu sëñ bi Mbàkke yaa ko fi def. Gune yi ba ñuy toll noonu jaxaaw ma laa ñi dañuy fecc fii ci penc yi ak lu ne. Nga dem ba tey dëkk bi jigéen joo gis moo dàq jaamu Yàlla sëriñam. Jigéen ñaa ngi julli fay naa ngi, ñu ngi julli gee, ñu ngi def, ñu ngi toftal, ñu ngi naafila, te loolu jógewut ci kenn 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 lu yow mii. Kon nag sëñ bi, Yàlla na saw fan gudd, Yàlla na saw gën fan gudd Mbàkke. Man damaa mënta wax sax ci say wax, ndax li ma war a mën a wax bari na, waaye bu may wax ci yow ba yàgg ma bëgg a gis sama bopp, te mag laa mag mënta def yenn yi, waaye billaahi gisuma ku mel ni yow. Yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla guddal saw fan. Yéen mbooloo mi fi daje, maa ngi leen di sant kenn ku ne sëñ nga ne sëñ Modou Mbacke yal na fi ko fi Yàlla yàggal. Sëñ Modou Mbacke yal na ko fi Yàlla yàggal. Sëñ Modou Mbacke Yàlla bu ko gémmiñ dugg. Sëñ Modou Mbacke seytaane su jëm ci moom yal na ko saa borom fàdd. Seytaane su jëm ci yow yal na ko saa borom fàdd, na mu fàddeen yëkk wa jëman ci sëñ Touba. Jërëjëf Mbacke. Nun dey waa Mbarasaan, man di dëkk bu ma dem, démb bi ma demee ci dëkk, maanaam séeréer rek la, dañ maa jox lal bi ma toog ca kaw. Billaahi ki dikk Laaj ma su ca kaw, ca kaw lañ may fekk di ma siyaare. Te man ab séeréer la laa. Séeréer nag bu demee bañ di ko siyaare, fa mu tibbe bañ di ko siyaare, foofu war na koo fonk. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, du ñu def kon lu dul bàyyi leen ak ki nga xamante ne mooy Serigne Baye Mor Gueye, mu jàng Zikrullah, ànd ko mbokk taalibe yi, balaa ñoo dëkk ak yéen nag ci waxtaan wi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ci mbaaxam, ci ka yërmandeem, ci ka bëgg taalibe yépp ak jullit ñépp teg seen tànk ci siraatal mustaqim, bëgg taalibe yépp ak jullit yépp di yittewoo lu baax te mu jaral leen ko, ni nga xamante ne waa àdduna itam ñu ci bëri ci ñoom yittewoo gi ñuy yittewoo lu jëm ci wàllu àdduna jaral na leen ko lool. Saa su nekk ay kàddoom, ay waxtaanam, ay soññeem dina yokkaat yitte, dina yokkaat pasteef ci jullit bi nga xam ne ngërëmam nga, dina yokkaat yitte, dina yokkaat pasteef ci jullit bi nga xam ne yitteem ci lu jege ak ci lu sori mooy làq ngërëmal suñu Borom subhaanahu wa taala. Jullit bi nga xam ne xàmmee na, ràññee na, settantal ne xam ne àdduna kenn ku suñu Borom subhaanahu wa taala dogal mu war fee sax amul, ñëpp dañ fee jaar rek wala jàll. Waaye ëllëg yoomal xiyaama muy bërëbu saxwaay, di bërëbu dëkkuwaay, waaye di bërëbu fay goo xam ne jaam bi fii lu koy liggéey ci kaw suuf. Kon sëriñ bi waxtaanam yépp, képp ku ko dégg te settantal ko, lam la lay xiirtal rek mooy nga bàyyi xel ne bu ñu jëndee àllaaxira, bu ñu ko jëndee àdduna bii di jeex, ndax àllaaxira dara du fa jeex. Kon loolu mbokk yi, képp ku lay soññ ci loolu, di la fàttali loolu, di la dénk loolu, war ngaa góorgóorlu bu baax, fonk ko bu baax, warmaal ko bu baax, topp ko bu baax a baax ngir jëm suñu Borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, kon ñu ànd ak yéen dégtal leen Zikrullah Serigne Mor Gueye.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.
Yal na nu wér, yal na nu mucc, yal na nu am ci barkeeb kookee. Wërsëgu maam Seex Anta Mbàkke, ngërëm maam Jaara, baatinu Seex Ra wala maam ci Sëñ Tuubaa, yàlla nañ këlëb te këpp muurloo ko. Yàlla nañ sëñ bi tàggalee kam ndog kam ndab. Yàlla nañu defal ak wér ak mucc ak am te dàqalu waxlu ak waax ak weex lay wëri. Yàlla ne tere xërëm te bañ na tere xorom ne asamaan mucc ak ma xandur mucc ab ceeli. Yàlla saa bar su musal ci sunu noon yi nu xam ak yi nu xamut ci barkeeb ki ñu defar bam defar nu. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ginnaaw si loolu kon ñu ànd ak yéen dégte leen kàddu yi nga xamante ne moo bàyyeekoo ci Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, di kàddu ko fàttalante, waaye kàddu ko soññee ci sant gi nga xam ne jullit ñëpp amel nañ ko seen borom subhanahu wa taala, taalibe yi murid yëpp amel nañ ko seen borom subhanahu wa taala, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa kër Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Gannaaw ba leen suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam, ci yërmandeem ak ci ay tawaafexem dajaleen nag jëmm ju tedd ji di nitu Yàlla gu wér goo xam ne day fóot xol, day fóot xel, day fóot ruu, gëmloo leen seen borom subhanahu wa taala, ñu am ci yaqin, di leen ko jaamuloo te ñu sellal ko, te seen digganteeg seen morom répp ñu rafetal ko. Mbokk yi, ñaar nag yéen dégte leen kàddu yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu boroom, ndax lépp moom la. Cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Nu dolli it di ko ñaan mu gàttandunu ak yërmandeem ak ndimbalam ak kàttanam ci dox bi nuy dox jëm ci moom. Gannaaw ba nu ko jégguloo sunuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, di ko ñaanit mu nangul nu sunuy yiw ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Maa ngi nuyu bokki jullit yépp, tey nuyu bokki taalibe yi murid yépp. Sunu xol sedd na guy. Noo ngi leen di baalu àq it, ndax gan bu ñëwee nga war a xëy laxasaay di ko berndeel, di ko liggéeyloo, ñii seeni yére taq na, ñii seeni bopp taq na, pënd bi metti na ndax liggéey bi ñu fi fekk. Maa ngi leen ci baalu àq. Waaye nag di ñaan lépp di sipp kuy bàkkaar ak yëkkatiku daraja. Te rafet nañ ci njort bu baax nag. Wuy si gi it yitte dëgg ngeen ko defe ak pëstéef, loolu yëg naa ko. Ndax Kër Mbay Faal ga ca taax ya gën a jege ñépp, suñu fa woote woon nii ngeen takkoo dikk fekk ma fii, daawu leen ko defe noonu. Te xam naa it jamono ji xat-xat yi bari na, yitte yi bari na, jafeñ-jafeñ yi bari na, waaye li Sëriñ Abdou Lahad waxoon ni mbay mu nangu xol yu nangoo ko gën a wóor, seen ñëwinu tey feeñ na ci. Bis bi ñuy dëgmal nag, man ak yéen dañ cee bokk benn àtte, ndax cant gi may yëg lépp ba di leen ci woo, ku ko làmb ci boppam daj ko. Loolu nag doy nag sant. Kenn la ci ëppaliwut ci yéen, noo ci bokk ba àtte dong. Ni ko Seex Yaxya waxee nag, bis bi Ndakaaru lañ ko daan defee, ñu bëgg koo indi fii ci béréb bii, fas yéene 10 fan yu mujj ci weeru koor gi yépp ñuy tudd Yàlla, di ko sant, boole ci ay bernde, ak it di ko jaamu, di ko ñaan muy jéggal suñuy rëcc rëcc, di ko ñaan mu ni nangul suñu yiw, di ko ñaan mu ni saxal ci siraatal mustaqima. Kon 10 fan yi sant la, sukkur ak xamdu lay doon, sukkur ak xamdu lay doon, cantuk xol ak cantuk jëf, yooyu ci lañ jëm. Kon maa ngi koy fàttali ñépp, kenn ku ci nekk nu mu ci daan taxawe mu taxawe ko ni. Dana am nag lu ma ci dolli tuuti, lu ci waay jëf foo tëlee maay mottali li ci des man, muy cantu xol gi ak cantu jëf gi. Lu ci waay tële maa koy mottali. Bu dee damay làmb sans poos, ku ci poosam diisut, danaa ko mottali ba mel ni moo ko jëf. Kenn ku ci nekk it fu fi xolam toll danaa ko mottali. Loolu nag li tax ma wax ko, sant rek laay def. Sama cant nag, li ba Yàlla wax léegi ba may reetaan, xawma sëñ Modou fu mu jële li mu yore ak fu mu aw ak ku ko ñaanal, loolu adduna bépp a koy laaj fi mu ne.
Lu àdduna bépp di laaj loolu. Waaye nag Yàlla dafay jógut benn jant. Yàlla lañ jël teg nee, bëgg fee teg yeneen. Déedéet. Ku mas di dox te kenn mënu laa gàllankoor, wala ku la jéem a gàllankoor da lay jëme kanam, loolu Yàlla rekk ko man, benn jaam mënu ko. Daanaa wax lii may wax nii, ñu bari danañ ko dégg gannaaw yéen ñii fi toog, dana ko bari ñu ko dégg ne ci seen biirum néeg, xam ni ba ma dalee wax yàgg na, nafaraat wax ji nag day baax lool ci waxtaan. Waaye léeg-léeg ma daan toog ak nit wax ko dara ne ko lii ma la wax wutal aw kayit wu weex tàll bind téye. Nit suy wax te naan la bindal aw kayit wu weex tàll téye, nga ànd ak moom 10 at, 13 at, 14 at, 15 at, 16, lam la doon wax foo xëyee at mu jot nga gis sa bët may la lu ca dolleeku, waxuma la sa yëg-yëg, waaye sa bët may la lu ca dolleeku, muy say ju wer ju leer nañ set wicc, war ngaa bàyyi xel loola. Gannaaw Yàlla, sama waajur daf maa joxoon ku mat a jox, ma nekk fa woon it na kam ma joxoon bëgg ma nekk ko fa, waaye nekkuma fa woon na ma neexe. Loolu it nu xam ko. Serigne Saliou day liggéeyal naa ko, di ko liggéeyal bam ni ma sëñ Modou foo jublu sëñ Touba jàppale la. Ma wàññeeku ñëw ci sama wayjur, ku ne xam na ko, ñi xam sëñ Amdi moom xam nañ ko, ku xamul moom taxul ma di ko wax, jur gi ma jur nag taxul ma ci wax, ndax yéen du loolu du ma ko waxtaanee ak yéen. Waaye lu ma sa wax Yàlla, Yàlla def na ko moom. Mu ni ma sëñ Modou xawma kan de, waaye loo xawma yow loo bëggut, waaye loo bëgg Yàlla dana ko def. Gannaaw Yàlla moom mooy ki nu bind, moonu moom, moonu melal, moonu kàttanal, digal nu kuy dem ca moom nga am wasila, nga am wayjur mu yëkkati la teg la ci wasila wu mat wasila, foye woo sa bopp, caaxaane woo sa bopp, jëfal ko ba xolam sedd ba mu gërëm la, te kooka am ngërëmal Yàlla. Nga liggéeyal sa wayjur ba mu gërëm la, te kooka am ngërëmal Yàlla. Ku la séentu ci suuf du la fa gis mukk, boppam la fay gis, waaye yow ca kaw rek ngay ne. Loolu sant Yàlla rek mooy tax ñu di ko wax, ndax nun amuñu bay jéem a yëg ni noo ngi fi wala déet. Waaye sunu cant li ma leen di wax waxtu wu ne, yaakaar naa ni at yi yépp damay wax ni cant gu ñëw dana gàccaal ga weesu. Loolu mbaaxu Yàlla la ci nun, yërmandeem la ci nun, ndimbalam la ci nun, tawfeexi sëriñ bi la ci nun. Ñaan gu nangu ak pàggutéef moo ko jant yam. Jant bi faw muy fenk, ku mënul ci jant bi dara rek mënoo ci borom pàggutéef dara. Nun lanu war mooy fexe sunuy xol set wicc nun ñépp, muy man ak yéen, te Yàlla ñu bañ koo booleeg dara, xam ni moonu bind, moonu moom, moonu melal, te it moonu kàttanal. Fii it ma rafet njort ci ni képp ku fi dikk ci béréb bii, soxla soo man di am, yitte joo man di am, nga sellal sa xol ci bis bii, Yàlla dana ko def ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Kuy jóge sa kër di fi dikk, jàppul ba sell te la nga bëgg nga fas ko na nga ko bëggee, te bañ caa rax dara lu dul noona, dellu seet. Loolu coobare suñu borom la, waaye du noonu. Mbaaxam la, waaye du noonu. Ndimbalam la, waaye du noonu. Kon bis boobu nanu bokk waajal ko nun ñépp. Tey ñaan sunu borom fekke lanu ko, te fekkeen wi rafet, te mu ànd ak mucc, ànd ak sutura, ànd ak ndimbal, ànd ak kàttan, ànd ak tawfiq. Kenn ku ci nekk nag yaakaar naa ne bàyyi na ko xel, ndax am na ci ñooñ bañ ciy wax ak man ak tey yàgg na. Barki démb dimanche ji ñu weesu rek am na docteur bu fi ñëw, ma di ko laaj mbaa yéen a ngi waajal bis bi, mu ni ma bañ defee consultation bi weesu ca suba sa lañ ko tàmbalee waajal. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, noonu di laa ko bëggee. Jëwriñ yi ci biir réew mi ak yi ci biti it, kenn ku ci nekk maa ngi may wax ak wàccaayam ak taxawaayam ak doxinam. Waaye nag lii ma leen wax daal, kenn ku ci nekk wet gëm féetal lu mu ci tële, sama cant man maay mottali loola.
Ci anam gu man di doon, moo xam yéen ñu yore wàllu paj mi la, ndax ku ne xam na ni dëkk yii nu féete ñu ci bari ñoo mën a yem, néew nañ doole te aajaw nañ ko. Julli baax na, woor baax na, aj Màkka baax na, waaye nit wopp nga faj ko amutub dayo, nit xiif nga jox ko mu lekk amutub dayo. Ndax sunu borom kat ba muy askanale ci boppam dañu tawat naa seet si wu ma, moom Yàlla moo ni tawat naa seet si wu ma. Mu ne ko yow nu ma lay seet see rabul xissat? Mu ne ko sa mbokkum jullit tawat na, boo ko seeti woon mel na ni man nga seet si. Faj gi nag loolu li ci aw yiw kenn mënul ko wax, te nit day dana defaroo ci loo xamante ni sax du ci bàyyi xel. Nit dana defaroo ci loo xam ne nit léeg-léeg sax la koy defar du ko bàyyi xel. Nit a ngi ci dara di ca kër kër yi defe ne ak defaroo ma nga ca it, te fekk nag defaru nekkut ca loola. Kon li ëpp solo mooy fexe ba séeréer si seeni bernde doy sëkk, ñi wopp ñu faj leen, loolu dara ëpp ko ci solo ci bis bi. Loolu nañ ko ci bokk xam nun ñëpp, ndax cantkat ga ci gën a wér mooy loo xamante luy jariñ doomu aadama yi la. Yéen ñi féete ci dëkk bi nag, defe naa ne amel ngeen Yàlla cant goo xam ni moom lottu ngeen ci, ndax day am loolu jagleel ak suñu borom la moom. Waaye du loo xam ne da ngay xëy rek man koo am, wala mu neex la nga mën koo am, déedéet. Ndax fii ba ma fii dikk na maana wa woon ak nii wóote na. Ñi xam Jannatul Firdaws si kër Mbay Faal it xam nañ ni moog fii it wóote na. Waaye nag xam nga Yàlla moom moo yor yëfam, fu ko neex rek mu def ko fa. Yéen dëkk yi nga xamante ni yéen a dëkk ak Touba Mbarasaan giit, ngeen xam ne bis bi seenu bis la, képp ku fi dikk yéen la dikkal. Maa ngi leen di sant nag te di leen gërëm, ndax léegi dëkk boo ci dugg lañ lay wax mooy lenn donga nuy naqari day mooy nga yëgle te nga xewle te yëguñu ko, te loolu it firndeel nañ ko. Bari nañ ñu fi teew ci jataay bii lool. Kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm ci seen taxawaay ak ci seen yitte. Gannaaw loolu it ma di leen dénk, ndax ndaje weer yi day ko ne xam na ni Dakar lañ ko daan defe Kër Mbay Fall. Fii ñu ko def see it positif bi ni ma ko waxee léegi ak yitte ji lépp matale na, ndax fa gën a sori ci réew mi ci penkook sowwook Saalum ak Gànnaar ñu ci bari daje nañ fi, ku ci amul ngànt rek teew si nga. Loolu yi nag yitte la, bëgg li nga nekk la, fullaal ko la, faydaal ko la. Ndax nit it bu la Yàlla boolee ci lu baax loo xamante ni soo ko làmbee ci sa bopp daj ko, war nga ko téye sa junniy loxo. Ndax ni ma ko waxee léegi ci biir kër ci waxtaan yi ma fi doon def, nit ñaa ngi dagg ay béy avion di dem ca bitim réew ngir foy yi dong ak caaxaani képp moo leen di tax a dem. Kon yow mi jublu ci Yàlla ju weex tàll ju wow koŋ ni ko sëñ Blaat di waxee, ju dara koo jut, loola war nga caa teg sa bakkan. Ndax ña ne ca leneen kat buñ ca amee fulla am ca fayda mu jaral leen lu ne, nga xam ne am na ñoo xamante tey bu nit toogo taxawan ci seen képp yuuxu seeni tur, ñu mën a tekki seeni takkaay joxe, ñu mën a génn seen këyitu oto joxe, mën a génn seen këyitu kër joxe, ngir lan? Ci sa bakkan, ci sa bànneex donc. Kon kii dox jëm ci Yàlla, bu la Yàlla jërul loola, bay boo seetaat sa bopp. Ñiy dagg ay billet avion ngir lan? Seetaane football ca biti. Ngir lan? Dem ab concert ca biti. Bitim réew laa lay wax de, nga dëgg jële bi billet avion Sénégal ba Paris, Sénégal ba Washington, Sénégal ba feneen, ngir lan? Am poy am po dong moo xamante ni kenn du ñëw ba xam, boo ñëwee kenn du xam fenn nga demoon, te lakk nga ca loo xamante ni mën na dépasse yu bari, mën na fay ordonnance yu bari, mën naa bënnub teen, mën naa fayum ndox, mën naa dimbali jullit ñi, mën naa dimbali jaam Yàlla yi. Nga ni ko fa yël bandig di ko dundale sa bakkan, te bakkan du regg mukk, te loolee nga koy dundale da ngay dee bàyyi ko fi rek. Kane ci Yàlla war naa seet diggam ak boromam nag la ko Yàlla war a jaral. Yàlla nag képp ku ci dox te déggagoo diw dafa dof, demagoo fenn, muy man muy saa morom. Ndax man mii toog fii kat di wax ak yéen, su fekkonte ni ba ma nee tëll fii sanc fi, am na ñooñ déglu woon naa leen, du ma fi sanc sax ba dafi toog ba lii di ma fekk ba ngeen di ma fekk. Ndax dañu doon wax ne kii moom damaa defee dafa dof, àll bii lu mu fiy def ak lu mu fiy wut si. Sama kurus kii ba ma tàmbalee nga bu kurus booba ngone si tuuti laa, dafa dooj ak dafa dëgër bopp ak boo yeexee dof ngay def, ba àgg naa ci nit sax wooma kooka moom ab sëriñ la jàppe woon boppam boo xamante ni tey day dugg yëngu ci lasaraar ak ñaan. Mu ne ma sëñ Modou, man day damaa gént ñu ne ma nee ko boo bëgguta daal di dee dem aljana, Na bàyyi werd yi, ma ne ko ndokk naa daal di dee léegi dem aljana. Waaye tudd Yàlla moom li may tàqaleeg moom mooy ruugu teqalikoog sama jëmm ji dong. Kooka de ba may wax boobaak léegi, ku fa juddi woon, bu dee góor la mat naa am soxna, bu dee jigéen la mën naa dem kër ba ami doom. Kon lu baax moom képp ku ca nekk te di ca déglu kenn kurut sa bopp, doo ca mas a sax mukk. Déglu sa bopp nag mooy seet li ngay jariñoo, di ko dund, di ko yëg, te bañ a xool leneen, bañ a déglu leneen. Ndax àdduna, li may wax waxtu ne, samay wax du nattukaay, waxi keneen du nattukaay. Liy nattukaay, kenn ku nekk ci nun ak doxam jëm ci Yàlla mi ngi ci biiram. Xoolal ni nga gën a bëgg Yàlla, xoolal ni nga gën a bëgg alxuraan, xoolal ni nga gën a bëgg xasida, xoolal ni nga gën a fonke say wayjur, xoolal ni nga gën a fonke say dëkkandoo, xoolal ni nga gën a téye sa làmmiñ, xoolal ni nga gën a téye sa tànk, xoolal ni nga gën a téye say cër ci lépp lu Yàlla gërëmut. Nga xool loola fan la la toppee. Su boobaa da nga mën a àtte sa bopp, àtte nu leer, da nga xam yaa ngi ca yoon wala nekkoo ca. Kon maa ngi dénk mbooleem taalibe yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew, ak soppe yi ak xarit yi ak wëlëre yi, nanu bokk gën a góorgóorlu, nanu bokk gën a farlu ne ci dëgg akum jub. Bu nu xool kuy dëpp, bu nu xool kuy taxaw, bu nu xool kuy geestu, bu nu xool ku nuy jublu, bu nu xool ku nuy wan gannaaw, bu nu bëgg aw tagg, bu nu ragal aw ŋàññi. Maqaafata tàmmi wa hubbul madxi li sax si yoo jibaani kulla qubhi. Bëgg tagg ak ragal ko la ŋàññi mooy indi bépp ñaawteef ci nit. Ndax bu fekkente ni boo amutu tagg doo dem, buñ la ŋàññee nga taxaw doo dem fenn. Xoolal Yàlla mi nu bind, moom nu indi nu fi, digal nu, tere nu, di nu fi jële, di ñu laajaat ëllëg. Kooku moo mat a xool. Koo bàyyi xel ku dul Yàlla rek wàcc nga ko. Nit ñépp da nga leen fee fekk mbaa ñu fekk la fi, da nga leen fi bàyyi mbaa ñu bàyyi la fi. Kan ngeen di fekki? Sunu borom. Kon nag fexeel a déggoo Yàlla sunu borom, fexeel di wétli ko Yàlla sunu borom. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li war a am ci ñun ñëpp. Fu fi waay nekk, doonal takk ndeeru yonent bi, doonal takk ndeeru Serigne Touba. Nangu la jaamu Yàlla te sellal ko, nangu la liggéey te sellal ko, jàppal say wayjur, téyel sa njaboot, yar leen ci diine, rafetalal jëmale ci jullit ñëpp te Yàlla rek a tax. Bul di werante, bul di tooñ, bul dugg lu sa yoon nekkut. Maandul, rafetalal. Koo dajal mën a jariñu ci moom, jariñu ci. Koo mënta jariñul, maandu ci moom. Koo mën a roy, roy ko. Koo mënta roy, rombal. Loolu maa ngi koy digal bokki taalibe yépp, kenn ku ci nekk fu mu man di ne, nay góorgóorlu tey farlu, te di leen xamal ne sunu cant kanam lay jëm, waaye du deltu gannaaw mukk ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam. Dañuy gën a sant ba fàww, te at mu dikkati dañuy gën a sant rek, bis bu dikkati dañuy gën a sant rek. Loolu coobareem la, ndimbalam la, tawfeexam la. Du sunu njàmbaar, du sunu yitte. Nun jaam yu doye di lañ te xeebu, noo gën a doye di ci jaam yi, gën cee xeebu. Waaye Yàlla nag mooy jagleel ngëneelam jaam bu ko soob. Loolu nag ndimbalam la ci noonu. Ndimbalam loolu yi nag nañ ko téye ak sunu fukki loxo, te bañ koo foye, te bañ koo caaxaane. Fóot suñuy xel ci lépp lu dul Yàlla, ñu fóot ko ci suñuy xel ba mu set wicc, fóot ko ci suñuy xel ba mu set wicc, di xalam Yàlla, di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp, di ko gën a wóolu, di ko gën a yaakaar, di ko gën a jox suñu bopp, te Yàlla rek tax. Kon nag noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Tànki ñëw gi Yàlla na ko suñu borom def tànki njëggal, tànki dellu gi Yàlla na ko Yàlla def tànki yërmande ak fajuk aajo ak jàpp na ni mbir. Kenn ku ne ci nun ñàkkut aajo jum bëgg te di ko wut te di ko sabablu, Yàlla na Yàlla faj aajo joojee. Ku ci am ak wéridi, Yàlla na Yàlla teggi wéridi googee. Fii kat béréb la boo xamante ni yërmande Yàlla jim fi def, bëgg naa adduna bépp xam ko. Fii ku fi teew te teew fi xol bu set, loo fi fas sunu borom mën na la ko defal. Loolu sikki sàkkuma ko. Rawatina nag bis bii nu jëm, képp ku bëgg njëggaluk sunu borom, dikkal sellalal sa xol te dikk te ñaan ko fi. Ku am aajoy adduna ak joj àllaaxira, sellalal sa xol te dikk te ñaan ko fi. Ku am wéere diggu te ticc, sellalal sa xol te dikk te ñaan ko fi. Aajo junit man di am daal, sellalal sa xol te dikk te ñaan ko fi. Yàlla mën na la ko defal ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Yàlla sunu borom fiq sunu fan, yokk sunu wér, te musal nu, te sàmm nu, te aar nu. Sant nañ ñépp ci taxawaay bi. Gannaaw nag dañoo nekk ci wàccaay wi, ab liggéey yi ngi fi, nun ñëpp nu maase dem ca kon fas ko yéenee mot li mooy tax waxtaan wi lu mën a gudd, waaye liñ fi wax defe naa ne doy naa wax. Nun ñëpp daal nu maase waajal jëm ca bis ba, ñu fekke ko ca fekkeen wi rafet te ànd ak mucc ak sutura ak mujj rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nu mën a dellu ca sëkk ba ak la ñuy mottaliwaat ci liggéey bi ci biir. Waaw kay.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ngeen àndoon ak groupe Maoul Hayaat communication fii ci Manaarul Xuda, 5 fan ci weeru avril ci atum 2015, ci ziaru général ci mbokki taalibe yi jëmale ko ci Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Mbokk yi, di ñaanal Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Te seen naal ñoom ñëpp ci toolub l'islam bi ak képp ku jóg ngir l'islam jëm ca kanam, ngir defar jëmmi doomu aadama, ak képp koo xam ne yaa ngi bay ci toolub l'islam bi, suñu borom defal la ndam gu kawe njortal jaam ñëpp. Mbokk yi, groupe Maoul Hayaat communication mi ngi leen di sant ci teewlu gi, di leen dig daje incha Allah ci beneen jataay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ونرتجي في البواقي روض من هريم. نرجو من الوعيد قهر خالقنا، قهر العدا وهو جبار ومنتقم. وهو المقيت الذي أرجو إغاثته، ولست للنفس في الدارين أنتقم. وهو الحكيم الذي ما شاء كان وما لم يك شيئا فالدهر ينعدم. لا البرايا له أفعالهم وله جل الوجود الذي قد سانه خدام. وما لا جل يد مسار مدى ولدا مسلسا في غد زلل له الخدام. توبوا له يا ذوي التسنيس في عجل وساره قبل موت بعده ندم. الله باق قديم لا يشابه ما بالبل يقطر والمفرد العلم. ومن يسلس فريدا مالكا صمدا فجاهل ويلاقي كله الألم. أنتم خيار أسارى للعين معا صم وعمي كذا في الألسن البكم. إني لأحمد ربا لا شريك له في البر والبحر والواسع الحكم.